Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi dogoon ci li nga xam mooy def ci sunu poste dara. Yal na Yàlla def ci seen poste dara yéen it waru El Hadj Alioune Sall. Mbokk yi, ci Yeewu Leen, ñu ñëw ki nga xam ne mooy Soxna Alfi. Xam ngeen ni Soxna Alfi tey nee na benn façon ceeb la indi, waaye ceeb bi ci njeebu mbay mi la. Alaaji Massamba professeur d'accord na ci loolu, ndax Massamba moom nee na lépp luy consommer local ci la bokk, te réew mi it bala moo mën a jariñ ñu bay jëfandikoo bay dunde. Waaw, kon Alfi, tey xam naa ni ak Beurre Sofia bi nga xam moom ngay àndal ci lu ne, ma bàyyi la nga présenté nu tey li nga ñuy toggal bala ñuy ñëwaat nag ci yëf yi carrément.
Dëgg la, tonton Aziz, xanaa ñu dem xool beurre Sofia rek dellu si waat.
Maawo bu ndekkeegul lu ne lay def. Maawo bu ndekkeegul du la wax, du def dara.
Naanagul, naanagul, naanagul.
Te Alaaji Maawo moom mbaxanaam mi nag war foog Alaaji Asan ñëw pour ñu dindi mbaxana mi, ndax mbaxana mel na mbaxana la indi bi mu jógee Màkk, te boobu moom lay sol ba tey. Alfi, ñi ngi ci li nga xam lan nga ñuy toggal tey, xam beurre Sofia moom. Moom ngay àndal saa su ne.
Waaw, bis bu ne, saa su ne moom laay àndal, parce que dañ ko enrichir en produits laitiers ba pare, c'est riche en vitamine A et E. Donc mu nekk beurre boo xamante ne ginnaaw bu ñu ko defee sunu ay mburu, mën ko nañ ko utiliser pour defar ay crêpes, def ko sunu ay sombi, def ko ci cere, ah, ba ci ceeb bi may togg mën na ci dem. Parce que ginnaaw bi ma defaree sama ceeb, maanaam jël sama ndox casserole bu tàng def ko ci, dama ko togg comme ni ñuy toggee ñànkatang rek, tonton Aziz. Donc def ci xorom ak tuuti beurre Sofia. Donc moo lay may boo jëlee, boo toggee ceeb bi du collé, maanaam di nga mën a jël grain yi di ko gis nii benn par benn, te loolu lañ soxla ci riz cantonné yi. Maanaam ñaari cuisson la ceeb bi di am. Dama njëkk def benn première cuisson bi, teg ko ba di ko bàyyi mu sedd. Entre autres du nekk ci table bi, am naa fi petit pois ak maïs yoo xamante ne su fekkee amuñu ko en fraîcheur, mën nañ ko jënd en conserve, maanaam yi nga xamante ne ci boîte de conserve bi lay nekk. Donc am naa fi persil chinois, muy herbe aromatique yoo xamante ne dafay aromatiser sunu ay plat, andi beneen goût boo xamante ne duñ koy faral di am. Donc am fi carotte ak laaj bu ma daggat ci sama plan de travail, parce que ci semaine bi yëpp dama andi légumes. Donc andi ay légumes ak ay fruits, parce que nit ñi dañ ko war di consommer. Donc fruits ak légumes bokk na ci yoo xamante ne mën nañu prévenir pour jàngoro yi ñuy jooy yëpp, muy ay diabète wala ay hypertension, AVC yi ñuy wax. Booy consommer légume lu bëri dina la permettre lu nga koy wàññi lu bëri, maanaam même boo ko amul, yow di nga am barrage boo xamante ne pour genre feebar yooyu ñëw ci yow du yomb. Maanaam di nga am ay défense yoo xamante ne sa yaram dina ko am. Donc toujours ma ko may wax, consommer 5 fruits et légumes par jour. Moo tax à chaque fois bu may togg, même bu dee ceeb, il faut ma def ci ñaar ba ñetti légumes, parce que togg du amul règle. Du dañ la ni ceebu jën ñetti légumes nga ciy def rek, ñetti légumes nga ciy def, mën nga ci def 10 légumes. Donc su fekkee dañ ne la riz cantonné, nga xool ni am na ñaari légumes, mën nga ci war a yokk ñett, yeneen ñetti légumes yoo xamante ni dina la andil ay bienfaits ci sa yaram. Donc moo tax ma andi carotte, andi petit pois, ba pare def ci maïs. Donc xam nga en général fii dañuy jël soble, moo tax tey dama génnee soble bi, parce que professeur soppul soble trop. Moo tax du may bëgg moom buy lekk ma ciy def soble. Moo tax tey ma def ci laaj ba pare andi carotte. Donc loo gis rek am na leen lu ko mën a remplacer ci wàllum lekk. Donc ma am fi.
Loolu doo ko waxaat, li nga waxaat léegi.
Lan ci?
Ne loo gis rek am na lu ko mën a remplacer.
Waaw, loo gis rek am na lu ko mën a remplacer. Maanaam en cuisine, su fekkee dañ la jox yenn légumes, man en général recette yi may defar, su ma xoolee ci internet wala samay gëstu, dina am yoo xamante ni ñun duñ koy faral di utiliser. Kon riz cantonné bi, jambon de Parme moo ko war a defar, moo xamante ni yàpp mbaam la. Mais man mënuma ko def, mënuñu ko consommer. Donc da ngay dem jëli jambon bi ñu am, muy jambon de bœuf, mu remplacer ko. Mais doone lii aw ma ko rek waruma mën a togg loolu. Donc loo gis rek am na loo xamante ni fii war na ko mën a remplacer. Donc su ma amee jambon ci plan de travail bi, moo xam ne moom moo may servir de maanaam apport en protéines yi ñuy wax, parce que c'est des charcuteries. Donc am naa fi tam ay crevettes yu ñor. Donc bëgguma crevette bi dominer sama plat, moo tax tuuti rek laa ci andi, defuma ci lu bëri. Donc tonton Aziz, li moo koy mooy composé sama riz cantonné ak ñaari nen yoo xamante ni dama koy battre, njëkk ko togg en omelette, loo xamante ni moom tam c'est une particularité ci riz cantonné, mooy omelette bi ñuy gis booy lekk riz cantonné. Mu nekk ñaari nen yoo xam ne ñoom laay njëkke sax, ñoom laay njëkke avant may defar, avant may ñëw rosi yi yëpp, parce que su ma rosee carotte bi ak laaj bi, après damay ñëw andi jambon bi, soo ko ci def légumes yi. Donc ma jël ceeb bu ñor bi nga xamante ni moom laa la wax léegi, muy ceebu mbay bi nga xam ne dañ ko togg ñànkatang, lu toll ci ñetti ngëb rek laa def, mais gis nga dafa fees bool bi. Donc moo lay wan ni ceeb moom tamit boo ko mayee ndox, may ko temps de cuisson, dafay sekki. Mais bu fekkee nag da ngay togg ceeb, mayuloo ko ndox pour mu mën ko naan, Donc ceeb bi du la mën a jox li nga soxla. Donc moo tax ceeb bi suñ ko defee, dañ koy may ndox ba pare wàññi gaz bi, tëj ko, mën ko may mu sekki. Donc moo ma jox ceeb bi nga xamante ne mooy première cuisson bi. Su ma taalee sama gaz, dem ci casserole bi, ñëw defar deuxième cuisson bi, tonton Aziz.
Kenn du Alfi, kenn du Alfi. Mbokk yi, dégg ngeen ko loolu mu wax. Dégg nga, ceeb bi moo tax ñu naan ceeb bi loo ko jox mu delloo la ko. Da nga koy jox ndox, may ko temps de cuisson, mu indil la ko. Indi na benn pàcc bu am solo, mooy li ne nee na loo gis mën na ko remplacer. Moom la tubaab di wax en agroalimentaire les produits de substitution. Am na saa su nekk da ngay def dara, am benn composition boo xam du ko am, nga jël beneen produit ñu tuddee ko produit de substitution, mu indil la li nga ci bëgg ci protéine nag, ay vitamines ak yëpp, te du tere nga am ko la nga ci bëggoon a am. Mbokk yi, gis ngeen Alfi, kenn du moom ci loolu muy togg saa su nekk, à part moom Pape Dia, Pape Cheikh a ko fi yabal rek, waaye bu dul loolu kenn gënu ko. Ma jëm ci daan doole, rubrique daan doole ak oustaz ki nga xam mooy Assane Seck. Xale yi fii di ko woy oustaz Playboy. Oustaz Assane, lan nga ñu indil ci métier tey?
Jërëjëf Moulay, tey moom li ñu indi si daan doole, ñu ngi dem seeti ñi nga xamante ni dañu nekk ay siirumaan wala di dawal oto, ndax jamono metti na te liggéey jaratul xeeb, ndax léeg-léeg di nga gis koo xamante ni day jël permis denc ko, mën dawal di xaar ku ko wutal oto. Léegi te am na ñoo xam ne duñ jël oto rek boo amul expérience si route beeg yooyu yëpp, ñëw rek jox la oto ne dawalal. Donc ils sont obligés ñu dem defe ji li nga xam ne moom mooy siiru, maanaam bu nit wàccee jox leen otoom ñu dem dawal, ainsi de suite, bu mën a am dara pour mën a miin circulation bi ak dëkk bi ni mu tëddee, xam ruq yeeg ruq-ruqaan yi. Donc si loolu la ñuy amee expérience ngir ñi leen mën a jàppale, mën leen jàppale ñu mën a am seen oto bopp ngir mën a liggéey. Ñooñu daal la ñu seeti woon, mais lépp incha Allah bu ñu seetaanee reportage ba pare dinañ ñëw wax lan lañ si jublu dëggantaan.
Jërëjëf, métier jarul la xeeb. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu seetaan reportage te dellu si ci plateau bi.
Moo la dugal si dawal oto?
Bon, comme ñëpp, parce que xam nga, comme li ñuy wax, y a pas de sot métier. Nit bu nekk war nga xool fi nga xam ne moom mooy sa yoon. Soo xoolee sa yoon bi ça ne va pas, nga xool beneen yoon boo xam ni si nga mën a tekki pour jëriñ sa réew wala àddina bi. Bon, moom moo tax ma nekk un chauffeur pour l'instant.
Dawal oto bi, bi nga si duggee ak léegi, ndax yaa ngi siy gis sa bopp, ndax yaa ngi siy am dara?
Waaw, pour man des fois day baax, des fois du baax, tu as vu, parce que loolu la quoi, bés bu nekk li nga war a am di nga ko am. Waaw, pour man noonu laa ko gisee, mais lan la rek, base yi mooy soo yeewoo bul toog, jógal nga sabablu et pour mun a am dara, waaw.
Am nañ léeg-léeg, comme ni nga ko waxee, ñoo xam ne dañ jàpp ne lii sot métier la ba duñ ko nangoo def. Est-ce que di nga siy liggéey loo xamante ni mën na yor kër?
Bon, pour man, bon, xam nga lépp si bopp bi la quoi. For xeer sax métier la. Soo foree xeer wala nga fekk ay xeer yu tegu, nga toj ko ba mu bëree, mun na nekk camion oto, mu nekk camion béton, nga jël ko jaayee ko, mu nekk dara. Tu as vu? Kon lan la rek, da ngay xool fi nga jëm ak li nga bëgg a def. Jarul taamu, xoolal li nga war a def, parce que ki yor bureau ak kii dawal oto benn lañ, parce que ñi kook ñoom ñaar ñëpp ay liggéeykat la ñu tudd. Bon, pour man noonu laa ko gisee quoi. Ku nekk ak sa wërsëg li nga war a am, parce que mun nga am loo xam ne nit ki tey mun na nekk un fonctionnaire du ko am. Tu as vu, fonctionnaire bi mun na am loo xam ne chauffeur bi du ko am. Et c'est comme ça, c'est la vie. Képp koo xam ne yaa nga nekk un Sénégalais te jéem a xool lu baax di ko def, tu as vu, li sa wareef si biir kër gi, sa wareef si société bi, tu as vu, et loolu moo ñu manqué. Nit yi dañu war a assainir les mentalités, tu as vu, xool fi ñu jëm. Ku nekk li tax nga nekk si kaw suuf, Yàlla def ba nga juddoo Sénégal, ba nga nekk un Sénégalais, am na foo war a taxaw. Surtout man foofu laay gën a waxee jeunes yi xoolaat seen bopp, xam ne que toog teg sa ataaya, tu as vu, yaa may ma cigarette, yooyu demee noonu, tu as vu, nit ki da nga am loo war a jomm. Bon, waxuma ñëpp, am na booy yu am jom ñoo xam ñu ngi liggéey di ñafe di xalaat ëllëg, mais ñi képp koo xam ne yaa ngi toog te liggéeyoo, soo yeewoo génnal kër gi, bul laal alalu kenn. Mun nga gis ay manœuvre maçon, tu as vu, mun nga gis, tu as vu, oto boo war a raxas quelque chose, tu as vu. Amul man booy Sicap laa wala booy Plateau laa, man dëkk naa fépp, dëkk naa Plateau, dëkk naa fu ne, tu as vu, mais base bi du foofu quoi. Base moom mooy jeune bu nekk da nga war a xool fi nga war a taxaw pour sa réew wala pour àddina bi, waaw.
Léegi lan nga mën a wax ndaw ñi ba ñu ñeme métier yu mel nii, dawal clando wala comme ni nga ko waxee ay manœuvre wala yu demee noonu? Ndax léeg-léeg li tax ñu ragal ko, dañ naan duñ si am dara, buñ demee dañuy sonn rek. Léegi yow mi ci nekk xam màcc ko, xam la muy saf, lan nga leen mën a wax ba tax ñu ñeme ko mën si dugg?
Non, pour man métier, dama ni métier boo gis da nga war a ut diplôme bi, bañ a tricher. Tu as vu, parce que ñu bëri, y a beaucoup de tricherie nag. Afrique sax laay wax, nit yi di tricher dañu bëri, parce que métier amul ay apprenti.
Comme diplôme oto, da nga war a ut permis, caabi diplôme la boo xam ne da nga ko war a ut, da ngay dem def auto école, caabi nga ñafe jaar ci voie bi, caabi pour mën a am permis. Mais permis kenn du ko jënd comme nit yu bëri lu ñuy def, caabi. Kon du métier bu tuuti, parce que métier bi, comme su ñu ne code de la route, mooy da nga war a xam lan mooy code de la, un bon chauffeur da nga war a xam lan mooy code de la route, xam fi ngay taxaw, caabi xam tali bi lan lay wax, caabi. Mais y a des chauffeurs yoo xam ngi dawal, caabi, te xamuñu un piéton bi nga xam moom mooy dox, moom moo defar oto, moo defar tali, moo defar code de la route, mooy dawal, caabi. Kon toujours nit ki am na fu mu war a taxaw, caabi, si kaw tali bi quoi. Franchement, nit bu toog, caabi, li mu war a am du ko am. Nit soo yeewoo da ngay génn nga dem nga uti, nga am métier wala nga bañ a am métier, caabi. Mun nga dem ba gis ñu war a jàppoo benn affaire, nga jàppoo si am si dara pour jeunes yi, caabi. Mais toog daal ak jàpp caayan comme gars yi ni ñu koy defee, bon, franchement lépp jot la quoi. Te jot dañu tollatul si période bi nga xam ni que jeunes yi dañu war a am jot, dañu war a ñafe comme yeneen dëkk yi ñuy ñafe ba seen dëkk yi di avancer. Européens yi xoola fu ñu taxaw, pourtant ñun mun nañu lu raw loolu.
Kon daal xeeb daal moo ñu tardé.
Waaw, xeeb moom mooy lan ak dëgër bopp ak ñàkk yar aussi, parce que yar bi amoon amatul, moo tax nit yi gëm lu bëree quoi, jeunes yi gëm lu bëree. Man loolu laa gën a gis, jeunes yu bëre am.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen loolu, xeeb da kenn warul a xeeb, nit day am yar, nit day nangoo liggéey. Oustaz, ma bàyyi la nga def bala may jàll ci Binta ak professeur.
Waaw, mu laay si tënk rek, gis nañ élément bi toujours mooy fexe ñaax ndaw ñi ñu ñeme liggéey, gëm seen bopp. Ku xam xam ne ku ñax dana jariñ, waaye comme ni mu ko waxee, yor sa permis di xaar ataaya rek, di naan kambi si suba ngoon, guddeeg bëccëg, yooyu dafa war a jóg si réew mi, bañ a xeeb, ndax loolu mooy jëmale réew kanam. Ku nekk boo amee si loo jàpp rek, wax dëgg yàlla doo soxlaa alali jàmbur. Xëy na agression bi ñuy ñaxtu bés bu nekk aussi mën na si jaaree wàññeeku. Kon ndaw ñi nañu góorgóorlu dem liggéey yi la waaj a waxoon rek, yàlla ba ñu la jox ki tëdd, mais kii teel a jóg la xamul nu mu koy
la xamul nu mu koy def. Adja Binta, defe naa ne bala may ñëw ci professeur Massamba.
Sirumaan moom, maa ngi koy wax léegi, ma ne mooy ñi nga xamante ne amuñu oto, dañuy xaar ba guddi ñu àbb oto dem dawal, wut dépense, am faj lu ñu fajee seen soxla. Je pense que c'est une bonne chose, yàq say nelaw pour am loo fajee sa soxla, yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Waaye itam sirumaan yi, oustaz, dañuy wax ne nag guddi gi moom lu leen neex la ñuy dawalee. Xam nga léeg-léeg nga jël taxi itam jël sirumaan du respecté feu, nga ne ko yóbbu ma fii, mu yóbbu la ba ci àll bi, sànni la fa, ne la fii laa mën a yem. Sirumaan yi xëy na tamit ñi ngi daan seen doole, waaye aussi nañu yokk aussi respect ci liggéey bi, dina am solo.
Dina am solo lool. Professeur Massamba, defe naa ni li mu wax loolu mën na nekk.
Waaw, man baat bi moo xaw a baat bi bis dama naan ñii woowee seen bopp siirumaan sax, ndax xam nañ baat bi fu mu jógee. Ndax siiru dafa am muus, am siiru. Siiru xeetu muus la. Waaw, xeetu muus la, waaye muus day yoot, waaye moom du yoot, moom day yeeru. Bu yeeroo ba muus jàpp, mu tëb dal ci. Kon xeetu rabu àll la boo xam ne nit ñi duñ ko gis lu bari, ndax moom du nekk ci kër yi. Ci àll bi lay nekk. Kon loolu moo indi baat bi. Léegi nag li mu wax, gis nga nit su fekkente ne da nga ne man dama am jom, bëgguma toog, damay toog ba nga xam ne jox nañ ma oto ma yor ko. Alaaji Abdou Aziz, ki la jox oto, ndax doo góorgóorlu ba joxaat ko oto bu bi ni mu gënee ni mu la ko joxe woon? Waaye boo manqué essence bi, dem toj pneu, wala nga jël client wàccee ko fenn, xuloog moom. Mais kon yow titulaire bi moom ngay sonal. Siirumaa nit na moytu ñu jox ko oto, ndax borom oto bi dafa tukki, mu dem di verser lu ëpp la kooku doon verser. Maanaam titulaire bi di verser 10 000, nga ñëw di ci teg 3000 di ko verser, ndax borom oto bi nangu oto bi ci moom. Yooyu it yu ñuy gis la. Waaw, ñu ngi leen di encourager, waaye yooyu it yu sew la yu nekk ci biir. Xam naa ne ñoom Ibra Gueye dinañ xam li ma wax.
Waaw, xam nga professeur Massamba dafa yàgg ci garage.
Waaw.
Boo dëkkee Kokki da ngay ami fem.
Waaw.
Waa Kokki yëpp borom bi fem la.
Waaw.
Oustaz Pape, defe naa ni aussi si siiru li mu ci wax.
Jërëjëf Moulay, jërëjëf professeur Assane. Li mu indi tey mooy pour rek wane wan nit ñi, waaye itam wan ndaw ñi ni leen nañu jug, nañu góorgóorlu pour dundee lu lew. Xam nga kii siiru moom, bi mu jàngee ba am permis, yàlla dogal ñu embauché ko, ma ngay xaar, waaye kenn ku baax ku yàlla embauché moom itam, bu liggéeyee ba 4 heures mbaa ba midi mu wàcc jox la. Kooku nag dimbali googu mu la dimbali rikk na nga gore. Am na ci ñoo xam ne boo leen joxee sa oto du ñu moytu doo daan, du ñu moytu kàmb, parce que dañ naan embauché wuñ ma, maa yor oto bi, nu ma neex laay dawalee. Bari na, am na taximaan yoo xam ne dañ naan ma du ma jox siirumaan sama oto, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy yàq sama oto. Waaye am na ci siirumaan yoo xam ni ni ñu embauché sérieux, ñoom itam noonu la ñu sérieux, noonu la ñu sérieux. Fu ne am nañu baax, mais it am nañu bon. Assane, Oustaz Assane, lii mu Indi mooy ma ngay encouragé ndaw ñi ni leen ak lu mën a xew, toogaay warul am. Toogaay warul am. Da ngay gis siirumaan yi dañuy dem ci gaaroos taxi yi, toog fa, yendu fa ba ngoon, du ñu am ku leen jox taxi. Waaye bala ñoo ñibbi danañu forcer seen wërsëg, ndax benn taximan dana ñëw dóor leen 100, kenn dóor leen 200. Bu 100 100 ak 200 yi baree, boo liggéeyul it di nga am loo dépassé.
100 yu tàkkarnaase ak 200 yu tàkkarnaase, mën naa yor petit, mën naa yor ki nga xam mooy off. Bis bu ne ñu laaj dóor fii gars yi mandat. Kon sas nga tëj.
Waaw, mu laay tëj rek mooy xale yi ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne wax dëgg Yàlla, nit ku nekk war ngay fexe di dundee lu lew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu ma waxoon, xam naa oustaz Pape dina si ñëw si kanam. Loxo bii di féete kaw moo gën bii féete suuf. Ñu ne loolu moom mooy lan? Xam nga booy joxee sa loxo mooy féete kaw, maanaam bii di ñaan toujours ñu siy teg rek, nee na bii koy jox moom moo ko gën fuuf. Te nit ku nekk war ngay góorgóorlu ba bokk sa loxo bokk si loxo yi nga xam ne day féete kaw mu laay.
Jërëjëf, jërëjëf. Defe naa ni professeur Adja Binta ak Pape indi nañ li nga xam ne mooy waxu siiru, mais li ma ci dolli man moo di nit ki nga xam ni dafa xëy di raxas oto, di jàng raxas oto, jàng tourner, avancé, góorgóorlu, passé permis am ko. Kooku nangu naa liggéey, am na lu mu bëgg. Ñu jox ko permis, ñu jox ko oto ci garage bi mu nekk wala fa muy raxase, muy siiru. Bu ngoonee war koo respecté ni Adja Binta wax circulation. Kii Adja ba El Hadj Massamba professeur wax na lu am solo, mooy kii joxe 8000 ngay joxe 12 000 pour ñu nangu oto bi ci yow. Yooyu yëpp façon siiru la na. Comme siiru ci àll bi la ne te day ëkkoo ko tëru, moo tax siiru na ñëw ci dëkk bi ànd ak ñoom gars yi fi nekk, ñoom petit ak ñoom off, ñi nga xam ne ñoom du ñu siiru waaye dañuy ëkku di gars yi jaar fii ci kër gi. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni moom la professeur indi woon ci daan doole. Ñu ñëw ci professeur Massamba Gueye ci xam-xamle. Professeur Massamba, saa bu toogee nit ñi amee ci xam-xam, te nag bëgg am xam-xam, mag ñi am na lu ñu koy wax, nee na jàng moo koy maye, te boo toogee ak moom nga jàng. Am na yeneen fànn, waaye bii rek la ñuy jël comme jàngale la. Professeur, lan nga ñu indi tey?
Waaw, tey moom damay xool wax ji ni mu bëree ci jamono, ci xëccoo bi ni mu bëree. Ma ne xam na am na baat yoo xam ne daal dañoo xaw a tumuranke, te it yenn waykat yi ñu ngi koy fooyee. Ma ne ndax gone yi xam nañ nu ñu koy bindee, parce que bëri na lu ñu koy jëfandikoo. Benn bu njëkk bi mooy li nga xam ne kenn ku ne moom mooy tax ñu naw la, mooy gor.
Gor.
Maanaam baatu gor, nu boo ko doon bind tey, noo koy bindee?
Gor.
Bu fekkente ne régie pare nañ, ñu jox ñu baat boobu, ñu njëkkee ko gor.
Waaw.
Gis nga tey boo ko doon bind, ku jàng tubaab boo ko doon bind day def e, te boo ci defee e rek e la, kon dootu doon gor. Kon boo koy bind, bu fekkente ne da nga yor mat di ko gor, mbaa muy jikko ji nga xam ne kii gor la, xam nga gor ci deret lay ne. Ñu ne kii gor la, tey boo koy bind GOR rek ngay bind. Boo ci defee e à la fin rek, baat bi dafay changer.
Day changer.
Gis nga na ko indi, bu ci defee e à la fin dootu nekk gor. Waaye li tax ñu naan diw gor la, gore.
Gore.
Nii la ñu bindee gore.
Nii lañ koy bindee.
Bu amee e rek, amul accent, bañ a am accent, e nga koy liire. Ndax bu fekkente ne wolof dafa bëgg a wane ne du e, day teg ñaari tomb ci kaw, tëj ko.
Tëj ko.
Waaw, bu amul ñaari tomb yi rek, e bu amul ñaari tomb ci wolof, e lañ koy liire.
Kon daal ñaari e yi moo koy tëj.
Moo koy tëj. Mu wan na la lii e la. Léegi tey gore bee nekk fële, mooy ndar ga nekk fële. Xam nga ndar mooy île.
Waaw.
Loo xam ne dañ koo dar. Gis nga ndar ga nekk fële di gore, boo ko doon bind ci wolof dëgg, nii nga koy bindee. Doo ci def e accent aigu e. Mbindum tubaab bi moo koy bindee noonu, waaye ñun nii lañ ko war a bindee ci wolof.
Nii lañ ko war a bindee.
Waaw, kon dañ ne gor dafay Gore.
Gore.
Waaw.
Léegi nag gore, am na benn way boo xam ne ñu ngi koy way temps yi, xale yi di ci fo ba muy indi sax ay coow. Ñu naan na góore, na jigéene, na nangam, na nangam, na ustaase, na lii, na professeur, lu ne ñu ngi koy def. Léegi baatu góor boobu moom laa la bëgg a wan ne ñaari o yi nga gis dañ ànd rek, o nga ko liire woon.
Waaw.
Waaye xoola boo doon wax góor, gis nga o bu njëkk bi day am accent.
O bu njëkk ba.
Waaw, baatu o boobu, o.
Waaw.
Xam nga gore ak Góor du benn.
Góor.
Xam nga góor da ngay dafa mel da ngay gas sa biir baat. Mu jox la waxu dënn, li ñuy wax une parole de poitrine, waxu dënn. Muy o. O boobu boo ko bëggee am ci wolof fu mu mënti doon, ñaari o yi bu ñu àndee, bu njëkk bi teg ci ak maas. Boo ci tegee maas Waaw, mu jox la o, góor.
Mu indi ko.
Wóor boo ko doon bind ni nga koy bindee, lu wóor la. Boo dindee accent bu njëkk bi rek, goor lay joxe.
Goor.
Waaw. Na dindi accent bi nga xool, bu la joxee baat bi ci topp rek, goor la lay jox.
Goor la lay jox.
Waaw, goor mooy lan? Mooy fas bu doxee ba ci yàgg, ñeenti tànk yi mu lem leen, dañ ne fas wi goor na. Waaw, waaye nit du goor, nit day jonkan, borom ñeenti tànk mooy goor.
Bu fekkente ne gileem la, gileem day goor.
Wala yës.
Waaw, day yës bi moo jógee ci kaw wàcc ci suuf. Waaye bu xasee ba yës ba toog, bu ko foo ko fekk da nga naan goor na. Waaw, kon xoola baatu accent boobu rek, bu dindee rek baat bi day changer.
Day changer.
Benn accent bu ndaw rek ci wolof, boo ko dindee, baat bi changer complètement prononciation, changer sens. Léegi nag bu fekkee da ngaa da ngay gor, gore, doon góor. Lan moo ci topp? Dañ naan sa ngor.
Ngor, waaw.
Waaw, xoola ngor ni ñu koy bindee, ni mu simple, n rek ngay teg ci kanamu gor, mu jox la ngor. Kon wolof mbindin mi dafa yomb, dafa yomb, mais tubaab bi dafa taxaw ci suñ xel mi. Xam nga tubaab dafa muus. Messi bu lay dribbler, Messi bu lay dribbler, da ngay xool yaram bi, moom muy xool bal bi. Tubaab bu la bëggee moom sam xel lay dribbler ba yow da ngay defe ne yaa ngi xalaatee ni nga bëgg, mais moom ni mu bëgg ngay xalaatee. Léegi nag wolof yi dañ doon wax ne nit su fekkente ne gor la day gore, waaye bu dee góor la, bu dee góor la. Baatu góor boobu nañ ko xam. Ñiy wax naan na góore, nañu xam ne baat bi ñuy wax ñoom xamuñu li ne ci ginnaaw, xamuñu li ne ci ginnaaw. Ndax na góore nekkut na jàmbaare. Nañu bàyyi way yi ñuy foye te xamuñu li ne ci ginnaaw.
Surtout baat yi.
Baat yooyu ñuy foyee, man duma ko wax ci télé man, ndax xamuñu lu ne ci ginnaaw. Ndax baatu awra rek moo ne ci ginnaaw. Na góore boobu ñuy foyee, ñi koy foyee nanu xam ne ñi ngi jàngal xale yi waxu awra.
Mais nag góor jigéen, góor ñi jigéen jigéen lu ak di def façon jigéen ci te télé yeeg rajo yeeg yooyu tamit, xam nga.
Yow na góore xoole nañ koy feccee, na góore xoole nan koy feccee.
Waaw, nu koy feccee, professeur Massamba?
Nan koy feccee ci télé bi, boo ko xoolee amu ci lenn lu tax nit ki góore.
Waaw, moom nu mu koy fecc, man de moom pecc jaaxal na ma, xamoo ci dara, professeur Massamba?
Ah.
Na réalisateur teg.
Fecc la loolu.
Fecc la.
Fecc la, waaw.
Waaw, nu mu koy defee, professeur Playboy?
Dama defe dañ ko wax noonu rek ah.
Déedéet, du wax, wax la bu ànd ak fecc. Xam nga tey mbind mi prétexte la, mais oustaz.
Man de gars yi jaaxal nañu.
Oustaz, xam nga léegi moom boo demul dancing it ñu indi la dancing sa biir télé.
Dëgg la.
Sa biir kër.
Dëgg la.
Kon da ngay dégg ñu ne na góore, mais bu njëkk ba bu mag ñi daan wax ne na góore, ci waxu awra lay doon ak akub sëy.
waxu awra Dëgg la, dëgg la.
Wax ji moom nan ko ñeme rek te wax ko.
Maanaam dama yaakaaroon ne foofu jigéen ñiy góorgóorlu wala góor ñiy jigéen jigéen lu la ñuy wax ne bàyyi leen lii ngeen def.
Déedéet, dafa am na jigéen am na Jigéen ay fecc ñu
xam ne ay góor ngeen, jigéen ñi ay jigéen ngeen.
Yow ci oustaz Ci wàllu oustaz nga ko gisee.
ne ko na góore.
Waaw.
Ci wàllu jamono la ko gisee moom.
Jamono.
Jamono la wax nii de. Fecc mi muy wax moom, xaw ma man pecc la, waaye moom ci jamono la ko.
Jigéen ay fecc ñu ne ko na góore. Yow déggoo wax ji de.
Moom ko jigéen gi.
Waaw, ñu ne ko na góore.
Waaw.
Góor fecc ñu ne ko na jigéene.
Waaye loolu lépp naa def kat, waaye professeur.
Ñu dem ba xam nga baat yooyu fooyee ko lu ci doy waar mooy da ngay tarxiis.
Est-ce que
Dem ba mujj ñu tudd sëriñ.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da léegi nga dégg na ustaase.
Waaye na oustaz yëpp naa def kon de dañuy dindi mbaxana mi ak oo bi xanaa.
Xam nga moo tax gis nga làkk, gis nga suñu làkk yi, baat yi dañoo doy waar. Dafa am yu bëri yoo xam ne man maa ngi ciy bind, mais du ma ko wax ci télé bi. Ci waykat yi ñi ma ci liggéeyal ñëpp, dama leen di wax ne leen bala ngeen di jël wax cosaan ngeen koy way, dem leen gëstu ko ba xam lu nekkoon ci ginnaaw.
Effectivement.
Ndax dafa am wax yoo xam ne waxu ëtt la woon, am wax yoo xam ne waxu wanag la woon, am wax yoo xam ne waxu pindub teen la woon.
Est-ce que
Te ëtt ñépp fay toog, wanag nit dafay wéet, pindub teen jigéen kese fay ne. Comme jigéen ñi daawuñu am droit wax lu leen neex, dañ daan bàyyi ba ñu wéet ci seen biir, ñu ne seet loo indaale. Ñoom jigéen ñi kese nga ne lii laa indaale, wane say wadduwaay yépp, say moroomi jigéen rek a fa ne. Léegi bu ngeen ñëwee ci kër gi ngeen toog ne nemm mel ne ku waxul dara. Moom waxu maccaata yam, waxu maccaat la tax ñu naan góor du mujj ci ndab. Waxu maccaat jigéen ñi rek a fa daan toog di wax ñoom seeni waxu jigéen, góor du ko fekkee, ñu mën a wax ci góor ñi la leen neex. Tey nag bu ñu demee ba góor ak jigéen di jaxasoo, nanu xam ne baat ba lam daan defar tey da koy yàq.
Jërëjëf professeur. Professeur indi na jàngat bu am solo boo xam ni ñi éducation ño soxal yëpp dañu am tiitaange tey jëmale ci li nga xam ne mooy jàll ci télévision yi. Baat yi nga xam ni ñi koy wax xamuñu ko, dañ koy jël rek sànni ko ci mbedd mi. Mag ñi ko dégg sax dañuy rus wala ñu tëj seeni télévision. Am mag ñoo xam ni xale yoo xam ni xamuñu ko, buñ ko doon laajte tey, ndax xale lu mu xamul laaj ko waajuram te du ko mën a expliquer.
Ndax am na wax joo xam ni wax na ko léegi te mag ñi dem la classe d'âge la ko tubaab daan tuddee. Ñoo xam ni ñoom rek a fa na nekk, jànq jaa daan nekk fii, ñi sëy ba tas nekk fii, ñu leen di wax booba baatu cagal lañ leen di woowe, te baat booba yàquwul ni mu yàqoo léegi. Noonu la ku sëy ba tas noonu lañ ko daan tuddee. Ba boo leen gisee ñu toog wala sax seen i nekkin wala seen i li sax daan na wone ni ñii ñoo fi jóge ci nangam. Kon mbokk yi, defe naa ni professeur Massamba tey indi wat na beneen jàngale na góore xaw ma man pecc dinaa ko laaj ñoom off ak ñoom kii ak ñoom petit. Xam naa maawo sax moom mën na ko, dégg naa ko, ñu laajal ma ko, seetal ma ko, ñoom ñu xam lan la. Bu ko ci Alfi amee xam-xam it, bu ñëwee ci ceeb bi ba dina nanu ko wax.
Pape Abdou Aziz, du ma si yokk moom mooy ne loolu yëpp lu ko wund mooy ñàkk formation. Dañuy gis animateur léegi ku jóg nekk animateur, te animateur warul nekk un poseur de disque. Man dama koy wax toujours, da nga war a am formation, am culture musicale, xam di ngay teg lan la. Mais léegi ku jóg nekk na animateur. Woykat aussi, musique business lañ ko def, ku jóg woy lu ñuy woy mbëggeel, dañuy utiliser tous les mots sont permis. Formation bi dafa war a nekk de base ak li amoon bu njëkk ci télévision yi, nga xam ne luy jàll dañ koy visionner, loolu dañ ko war a delloo si waat. Loolu dina tax ñu réglementer liy jaar si suñu média yi.
Mu am Censure. Massamba, defe naa dama ci Massamba nga tëj, parce que am na chaque fois damay bëgg nga jox benn message bu gàtt rek boo xam ni dinañ ci mën a sukkandiku, mag ñi kontaan ci ñi ngi ñun gëstu suñu aada ak suñu cosaan di ca wax gune tey pour mu ñu nekk magi ëllëg yu baax.
Waaw, li may tëjee mooy da ngay dégg ñu ne gor su ne day goor ci dara. Moo taxoon ma indi, waaye nag mag ñi dañu am luñ jiitaloon. Dañ ne gor su ne na goor ci dara. Waaye mag ñi dañ daan teg ne boo jëndee alal sa ngor, boo amee alal lu mu lay jariñati? Ñu ne bu fekk mu ne boo jëndee alal sa ngor, waaye léegi boo amee alal lu mu lay jariñati?
Baat baa ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen professeur Massamba, boo déggee boo jëndee alal sa ngor, bu ëllëgee lan la lay jariñ?
Sa ngor.
Ndax nit ngorom lay wàllee, waaye alal jumtuwaay la bu tax mu rawale pas-pasam. Mbokku téléspectateurs yi seetaan Yeewu Leen, ajuma ñu jot bu 7 heures jotee, ànd ak équipe bi, Adja Bintu Diallo di leeral sunu plateau ak sañse bi. Ma jëm ci ki nga xam mooy Alfi ci à la riz à la cantonaise, te ñun ñu koy wax riz cantonais. Xam naa ni muy jaxase bari na, wax na ci lujum yi. Man sama waa kër ngi may bëgg a rey ki lujum, ay nawee ki carotte ki basante ki lu ne lan may tegal, ndekete Alfi nee na loolu dara gënu ko.
Mu lay ana nawe nawe.
Nawe am
Wa nawe nag day raar fan yi, waaye gis naa ko man bërki démb ci ndab lin ma tegal nawe ju fere. Alfi nga
Dafa am importé ak bu ñuy bayee ci réew mi.
Bu ñuy bayee ci réew mi. Importé bi mooy bi buy jógee bitim réew.
Muy jógee bitim
Carotte ji importé na, nawe ji importé.
Waaw, bu amul, bu maanaam bu nekkul sunu tànk, dañ koy importé jaay ko.
Waaw, riz cantonais boobu yaa ngi woon ci loo ko jox mu delloo la ko. Baat boobu moom jàpp naa ko.
Waaw, loo ko jox ma, maanaam ceeb bi moom pare na première cuisson, maanaam fi mu nekk nii mën nañ ko sax lekk, mais dañ koy sàppali ba mën ko consommer ak légumes yi, boole ko da def ci arôme yoo xamante ne moom moo lay jox texture riz cantonais bi ñuy wax en général. Parce que bu ñu la waxee riz cantonais en matière de cuisine, war nga xam li koy composé. Donc ceeb bi nii mooy première cuisson bi, parce que xam nga Yeewu Leen dañu nekk, mënuñu teg ceeb boo xamante ne dañ koy tay ak di ko sebet ak di ko lii, parce que dafay jël temps. Donc moo tax ñu jël ceeb bi def ko première togg bi. Donc bu ñu demee ci riz cantonais bi en comme niñ ko waxee, dañu jëkk jël ñaari nen yi ma la wax léegi, def ko omelette, maanaam dañ ko bati, def ci ba sauce soja bi, def tuuti beurre sofia ci casserole bi. Donc njëkk ko togg, maanaam su ma paree dama koy daggat, moom ci dernière position bi lay dem. Donc bi ngay wax Waaw, daf ciy dem, ci riz cantonais bi la bokk.
Moom omelette bi da ciy dem.
Donc jambon bi tam dama ko njëkk a tiital pour am effet croustillant bi, maanaam luy xoyom xoyome. Donc moom tamit ci noonu la, parce que su fekkee da ngay togg ay légumes, mélanger ko ak jambon, légumes yi dafay génnee ndox. Donc su fekkee jambon bi da nga ko def ak légumes yi te njëkkuloo ko togg, da ngay gis ni jambon bi dafay nooy, maanaam du am goût, goût bi du génn. Donc première cuisson yi ñuy def juste pour rehausser goût yi la, génnee goût yi, génnee arôme yi, pour mën a am riz cantonais bu gën. Donc ba jël tuuti dawlin, huile tournesol bi, def ci sama casserole, mais tuuti rek, soxla wu muy bëri. Après ma jël sama carotte bi ak laaj bi njëkk ko, parce que carotte temps de cuisson am dafa yàgg. Bokk na ci légumes yoo xamante ne seen ñor-ñor, seen temps de cuisson moo gën a yàgg, moom ak pomme de terre. Donc moo tax ma koy njëkkee pour mën ko may temps avant yeneen éléments yi di ñëw, mu mën a ñor. Donc su ñu defee carotte bi ak laaj bi, comme ni ñuy rosé ñun suñu soble, soble ak laaj mën nañ ko remplacer ak carotte.
Te da ngay bay Alaaji Masamba ba moom bëggul soble.
Bañ a lekk, waaw, moom bëggul soble. Moo tax buy ñëw du may bëgg di andi soble.
Kenn du
Mais juste rappeler que soble su fekkee demul ci lekk yi, mën nañu di jël pooro wala ñu jël oignon vert bi nga xam ne soble bu ñoragul la, wala ñu jël carotte, jël laaj. Yooyu yëpp mën na remplacer soble. C'est des antioxydants. Laaj c'est antioxydant, day nettoyer. Donc même effet bi soble di def, loolu la laaj di def, te laaj sax moo ëpp njëriñ. Donc ñu jël sunu carotte def ko ci biir ak laaj bi. Donc ñëw ci crevette. Crevette bi tam, juste rappeler que dafa ñor, moom tam def ci biir. Donc c'est des cuisines rapides yoo xamante ne soo amee sa élément yépp ci kaw table bi, c'est facile, day gaaw, maanaam du recette yoo xamante ne dafay yàgg. Donc ma ñëw ci épices yi, am naa fi cumin, jël tuuti kaani mais bëriwul, ak tuuti coriandre moulu, moom tam ma ñëw def ko ci biir pour mu rehausser goût bi, maanaam jox ma benn arôme boo xamante ne dafay spécial. Herbe aromatique yi encore ma rappelé ko, bu ñu toggee ba pare lañ ko ciy def, parce que boo déggee herbe aromatique du loo xamante ne dafay safal, mais loo xamante ne dafay aromatiser. Donc ñun dañuy faral di jël herbe aromatique.
Da koy jox xet gu neex.
Da koy jox xet bu neex.
Voilà.
Dañuy faral di jël sunu ay herbe aromatique di ko dëbb, di ko njëkkee, te yii ñoo war a mujjee, parce que buy pare ñoom ak ay poobar dañu war a rehausser, maanaam dañu war a andi benn goût boo xamante ni soo toggee ba pare la koy andi. Donc suñ tollee stade bi, ñu ñëw ci sauce soja, mu nekk ay sauce yoo xam ne ay sauce yu jóge Chine la, yoo xam ne ay produits naturels lañ ko defaree, maanaam soja ay yuy sax la. ñu koy meññeem fermenté ko ba am benn sauce boo xamante ni dafay andi benn goût bu neex suñu ay togg.
Waaw, yuy sax la,
Su fekkee ñoo xamante ni bëgguñu utiliser ay bouillon, mën nañu utiliser ay sauce soja. Donc bu ñu ñëwee def sauce soja bi, après mën nañu ñëw ci yeneen éléments yi nga xamante ni moo nekk ci table bi, maanaam légumes yi ñëw, petit pois ak maïs bi, parce que dafa am ndox moom tamit pour mën a may ndox bi évaporé wu, maanaam ndox bi naaw. Donc bu ñu tollee stade bi, mélanger. Donc juste rappeler que éléments yi ci dem
xet gi
Kenn du Alfi.
Cin bu naree neex.
Éléments yi ci dem.
Xet gi daal moom fa tabarakallah, yàlla xam na
Cin bu naree neex la ñu wax.
Waaw Alfi.
Laa ilaaha.
Alfi de, xanaa sa jëkkër du xiif. Ah, man de jaaxal nga ma.
Donc ñu def tuuti xorom, tonton Aziz. Donc bàyyi mu maanaam bàyyi ndox bi naaw tuuti. Comme ni ma ko waxee, petit pois bi dafa ñor ba pare, maïs bi tam dafa ñor ba pare, crevette yi ma ci def dafa ñor ba pare.
Amul jabar, amul dara.
Donc mën nañu ñëw ci ceeb bi juste pour mën a may ceeb bi naan goût bi nga xamante ne moo nekk ci biir. Donc ñu ñëw def ci ceeb bi.
Kon ceeb bi da nga koy pour mu jël goût bi ne foofu.
Pour mu jël goût légumes yi.
Waaw.
Jël Jël goût sauce soja bi, jël goût persil bi ak coriandre bi ak yi ñu ci def yépp.
ci lii xeeñ ma sàmba.
Neex na, mais lii moom dinaa ko togg.
Donc dañ ci def mélanger de au fur et à mesure ñuy dolli pour xool texture bi.
Macha Allah.
Ndax yëpp maase na.
Man daal a wóor. Waaye di xorom ak sàppali rek.
Donc puisque fii Sénégal dañu bëgg ceeb, donc genre ceeb yi moom xam naa gars yi dinañ ko bëgg.
Neex na.
Parce que ñun suñu consommation ceeb la.
Ñëpp ko bëgg de.
Waaw, donc ceebu jën.
Pape Ande nee na ma ceeb bi rek la bëgg.
Waaw, ceebu jën wala chou wala yaasa. Donc riz cantonné bi tam war na mën a bokk suñu menu, parce que c'est des recettes yoo xam ne c'est très riche, am na légume ba pare am na goût. Am na am na caf.
Ah ok, D'accord. Mais dafa am benn question bu ma maawa laaj léegi.
Waaw.
Muy ndax kii buñ ko toggalee mën na ko denc ay fani fan?
Waaw.
Waaw.
Du yàqu, du def dara?
Du yàqu Boo ko defee fu frais.
Congelé rek.
Maanaam su fekkee da nga def genre recette yi, soo bañee mu yàqu, parce que lii su génnee fii ci taal bi rek, bactéries yi mën nañ ci dugg. Donc ni mu génnee ci taal bi noonu nga ko waree def ci sa boîte hermétique.
Waaw, Waaw.
tëj ko. Congelé ko automatiquement.
Kon maawo na xam ni du loo xam da nga wut casserole dëpp ko ci.
Dëpp ko ci, waaw, bàyyi ko foofu.
Waaw.
Donc loolu mën na ko yàq ak tàngaay bii ñu nekk.
Jërëjëf.
Donc tonton Aziz, stade bii ñu nekk, dañuy jaxase ceeb bi, rectifier assaisonnement bi, maanaam ñam ñam xool ndax saf na. Donc bu ñu paree, puisque jambon bi ñor na ba pare, nen bi ñor na ba pare ak coriandre bi, ñoom lañ ci mujj def. Donc bu ñu ko ci defee, mélanger, xool ndax yëpp saf na, après ñu yàq. Parce que pare na fi mu nekk.
Pare na ko, kenn mësul dégg loolu, kenn du Alfi.
Mais Alfi, Alfi, est-ce que lii mën nañ ko togg comme dîner?
Kon mbokk yi, Alfi.
Mën nañ ko reeree.
Ah, mën nañ ko.
Parce que c'est des recettes yoo xamante ne bëriwul gras. Boo gisee defuma ci sax dawlin bu bëri. Donc am na ay légumes yoo xamante ne bu ñu ko lekkee c'est digeste, parce que légume bi moo ëpp ceeb bi. Soo gisee nii mélange bi, légume bi moo war a ëpp ceeb bi, mais ceeb bi warul dominer légume bi. Donc c'est des recettes yoo xam ne mën nañ ko reere effectivement, mais di teel a reer rek.
Mais gis ngeen loolu mooy Alfi li mu bëgg a indil mooy nit ki lu mu am rek dem marché.
Waaw kay.
War na cee mën a dem marché. Enseignement bi ñu ci war a jàng, defe naa Loolu la yàq amatul fenn.
Amul yàpp, amul ginaar.
Lu nit dajale, carotte yi am ak yooyu yëpp mën nga cee am loo ci mën a yóbbu marché. Togg ci lu man loo xam ne sa jëkkër dina ci mën.
A lekk sa doom lekk ci. Surtout nag nga togg ko togg wi ko Alfi togg. Xam naa lu jafe la, ndax jigéen ñi war na noo farataal lool mën a togg, ndax am na ci feem yoo xam ni professeur Massamba bëgg na ko. Ay araw ak yooyu, defe naa fii naa fi organiser jigéen ñi fi ne xool ndax mën na noo arawam déet.
Concours,
ñoom Joséphine nag, ñoom Aïssatou Diop Fall ak ñoom ñëpp dinaa leen dajale, indi leget ak sunguf jox leen, ndax araw bu sew ak yooyu yëpp dinaa ko indi.
Man maa la koy andil sax, maa lay andil leket bi.
Yaa may indi leget ak sunguf. Yooyu yëpp ma xool ba pare, yooyu yëpp dama koy seet. Yooyu yëpp dama koy seet ak ni muy def ak yëpp da.
Non, man maa joxe trophée yi.
Yaa joxe trophée yi.
Maa koy subventionné.
Kon professeur Massamba dëgg la. Kon mbokk yi, mi ngi noonu.
Maa subventionné trophée yi.
Alfi ñëw na ci lu am solo. Ñu jàll ci ki nga xam ne mooy Adja Binta Diallo. Xam nga Adja Binta moom ci li muy dox mooy lépp loo xam ne day indi dignité nit. Mooy wax na ko, moo tax bi mu indi tey mooy njàmbaar.
Njàmbaar.
Njàmbaar nag xam naa ni lu am solo la. Baax na ci góor, baax na ci jigéen. Xam naa bu demee ba ci biir, dinaa waxaat professeur Massamba ñu indiwaat ci baat yu gàtt rek njàmbaar, ndax xale yi war a góorgóorlu, bañ a bàyyi métier yi nga xam ni ku xëy daa tàbbi ca ñàkk pexe la ciy dugal, waaye ñàkk pexe la cay génne. Kon Adja Binta, ñu bàyyi la nga wax.
Waaw Aziz, dañoo gis ne ñun ñii tey Yàlla may nañu ñu am suñu cër yëpp, dara manqué wu. Ñu ngi xëy di liggéey di dem, amuñu problème. Mu am ñoo xam ni dañoo juddu feebar dab leen, ñu ñàkk seeni cër, mais taxul ñu amuñu jom. Ñu ne lañ nekkoon da ci liggéey, duñu ko bàyyi par tous les moyens. Ma gis si nag koo xamante ne damaa taseeg moom, Ourey Thiam Préra moo ko njëkk a génnee si RTS 2, di suñu naataango, mu koy gërëm. Moo ma ko présenté, ñu koy wax Yónni Rasoul. Yónni Rasoul Jong la xale bi tudd.
Yónni Rasoul Jong.
Bu mu amee 10 at la naan soow rek def crise, cëram yépp bañ.
Allahu akbar.
Taxul tey ma ngay jàng école, mooy meilleur élève british. Président recevoir na ko temps yee, professeur xam na ci dara. Tey jii day def peinture, te buy peintre tey ay gémmiñam lay defee peinture. Mi ngi ci ordinateur bi, mi ngi ci lépp, lépp ci gémmiñam la koy defee. Demoon naa ko seeti ci Ouest Foire bi nga xam ne fa la dëkk. Dañuy dem seetaani ko, waxtaan nañu aussi ak moom, dellusiwaat ci plateau bi.
Jërëjëf.
Ni ma la bëggee moo naa dey so nice, so right, so good, yes we good, so strong, so real. Bul nangu lu ko mën a yàq yow. So nice, so right, if you only let me, dinaa la woon ni ma la bëggee moo naa dey. Lii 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 loolu laay ñaan. Lu yàgg loolu baby, lu ma mun di am ak lu ma mun di gis man, lu mu mun di mel, chéri boy yaa ma ko gënal. Loolu leer naay. Damay toog di xalaat bëgg gi ma la bëgg ne lii jaaxal na maay my baby, jàppale ma ñu dem.
Mbokk yi, ñu ngi jéglu ndax waroon na wax ñu déglu moom wax ji li mu wax ak fi mu jaar ak jaar-jaaram bi egsi foofu, mais damay bàyyi Adja Binta mu wax nu moom li mu waxtaan ak moom, parce que buñ ko déggul it moom mën nu ko wax ndax moom moo demoon seet.
Waaw, ndax waxtaan nañu ak moom, wax dëgg Yàlla waxtaan wu am solo jëloon nañ ko, xaw ma lu tax mënut a jàll, waaye lu mu wax mooy ne daal Abdou Aziz xale la boo xamante ni Yàlla moo nam ma lii ci moom. Bu mu amee 10 at la ko dal. Da doon def ni xale yëpp di def, di dem di doxi soxla, di jàng école, di jëriñ ay parents am, waaye mu dem ba ci biir loxo yëpp bañ, tànk yi bañ, ci chaise roulante la nekk. Papaam du mooy liggéey, peintre la. Ci papaam sax la jàngee peintre ak gémmiñam. Gis nañ ko tey, pinceau bi si gémmiñ gi la koy def, si lay peindre tableau mi. Yaayam da daan liggéey, mais yaay ji dafa mujj bàyyi liggéeyam parce que moom moo koy defal lépp. Tey buy jàngi British, yaayam moo koy teg ci chaise roulante bi, yóbbu ko ba British, xaar ko ba mu pare, mu jëlaat taxi dugal ko, indiwaat ko. Kon yaayam tam lu mu jàppoon yépp bàyyi na ko. Xale bi tey mooy meilleur élève British, wane nañ ko, président recevoir na ko ci palais bi, mu peindre fa tableau boo xamante ne devant le président de la République, ñëpp gis nañ ko.
Moom tey lan mooy problème mu xale bi? Mooy moom dafa am chaise roulante bu mag, loolu rek la am. Tey jii buy jàngi école, 4000 francs par jour, ci loo xamante ni sa papa amul, loxoom jotul ginnaawam. Tey jii bu jëlee taxi di dem, taximan dañ naan oto bi mënuñu ci dugal chaise bi parce que day toj suñu pare-brise. Te kon bu ñu ko seetaanee, yaakaar naa ne jàngam dina yàqu, te xale bu am avenir la. Bu waxee français nga ne français la gën a dégg, bu waxee anglais nga ne anglais la gën a dégg. Tey jii mënoon naa dem toog ci trottoir yi di tàllal loxo, mais defu ko. Dafa ni man fu ma jaar tey jii ba gis kii tey toog fii Abdou Aziz tekki, man war naa faa mun a jaar ba tekki. Moo tax mu ne ci école bi di jàng. Problème am rek mooy tey jii na ko ñëpp dimbali mu am oto.
Mu am oto.
Oto rek la soxla.
Oto, mais defe naa élément bi gars yi ne def nañu lijjanti nañu ba mu wax ji dina mën a feeñ.
Waaw, kon ñu dégluwaat ko.
Ñu dégluwaat ko.
Ok. Dem toog ci tali bi di yelwaan.
C'est parce que judduwaale ma handicap bi, donc daf ma arrivé à Instant bi lu ma gën a yitteel, lu ma gën a soxla, lu may gën a souhaité, oto laa soxla.
ñu jàppale la.
Te yaakaar naa ni man doomu Sénégal la, kon su ma soxlawee dara ma wax ko ñépp ba ñu dëgg ko, yaakaar naa ni ah Sénégal war na ma mën a jàppale daal.
Jërëjëf, defe naa ni dégg ngeen wax ji, leer na naa ñi. Adja Binta faram fàcceel nañu ko. Ma bàyyi lu mu ciy dolli rek, ndax xam naa ni ñi koy déglu te di ko seetaan war nañ cee mën a jàppale, surtout ku mel ni la première dame, madame Marème Faye Sall, mi nga xam ni day dimbali néew ji doole, def lu ne lu baax ci hôpitaux yi ak ci nit ñi. Defe naa ni kenn koo xam ni ngi nii dimbali ko day am solo. Adja Binta, bala may dugg ci, parce que dama bëgg gars yi commenté ko.
Waaw, nañ commenté.
Waaw, Pape, Oustaz Pape, gis nga xale bi nee na ci sama xel laa ko jàpp, ma ni damaa laago ci xel, kon war naa mën a jàpp bañ ne dem tàllal sama loxo ci mbedd mi.
Am na ñoo xam ne am nañu tànk, ami loxo, te dañu laago.
Ah.
Te dañoo laago. Ñu ngi gis, ñu ngi xool, ñu ngi dox, te dañoo laago. Kii nag, man su ma jiite woon réew mi, dama koy def ministre bi nga xam ne moo jiite way laago yëpp.
Yónni.
Moo gën a gaaw.
Moom yónni rasul mii. Bu ma jiite woon réew mi, man dama koy def ministre bi nga xam ni ñi laago ci àdduna bi yëpp, ci réew mi yëpp, moo leen jiite.
Lu tax?
Moom yónni laago yi. Parce que ku am pas-pas la. Yonent bi dañ yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yóotu yu ngand yi. Mais yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am, fii mënuma fa àgg. Inna allaha yuhibbul maaliya al umuuri waaye wa yakraha safsafaha. Te kii am na lu yàlla def ci moom. Maa ngi ñaan borom alal yaa ngi ñuy déglu, milliardaires yaa ngi ñuy déglu, rikk waay balaa tas jumaa ji nañu jël oto dem.
Balaa yeewu leen ñu mënoon a woote rek.
Na nga joxe numéro ma numéro. Na nga joxe numéro yónni.
Dinaa ko joxe.
Ak fu nu koy fekk, ndax man bir na ma ni dina am oto léegi.
Jërëjëf.
Am na ñu baax ñu ne ci réew mi.
Li daaneel Pape Hann mooy ni mu tudd yónni Rasoul. Yónni Rasoul bi ñu ko tuddee, xam naa moo daaneel Pape. Oustaz, bala may dem ci professeur, ndax professeur moom côté moral bi la may indil.
Moulay, rubrique bi may def muy daan doole. Ndaw ñi nañ xool si kii. Ki mu ngi daan dooleem.
Oui.
Teg loxoom lépp, cëram yëpp a bañ. Teewul mu ngi daan dooleem. Ni ko oustaz Pape Hann waxee, ñi yor ay loxo, yor ay tànk, mën a defal seen bopp, ngal la nañu góorgóorlu. Kii nañ ko jàppale parce que référence la. Wax na ko, handicapé si boppam la. Su ko neexoon mu toog si trottoir bi yor boolam wala di tàllal loxoom, mais jomba na ko. Mooy gor ak ngor gi nekk ci moom tax na muy daan dooleem pour ëllëg mu mën a tekki dara. Nañ ko dimbali, wutal ko oto li wajhillaahi te yàlla rek tax.
Professeur.
Waaw, bon, man maa ngi gërëm Binta yoon ni xam naa ko particulièrement, xam naa ko, xam na ma, ñuy wootante téléphone, nekk en contact régulièrement. Xam naa ko, toogul ne nañ ma may oto, dafay organiser ay exposition di jaay ay tableau. Dafa bëgg nit ñi fekk ko ci yoon Dama bëgg mu leer, yónni jong moom ci boppam moo ne maa jébbal sama bopp rasulillahi, te leen ma wooyee yónni rasulillahi.
Allahu akbar.
Moo ko tànnal boppam, moom lay dund. Doo toog benn bis te yónnee wala ci page Facebook am tagg boo xam ne wala poème boo xam ne daf ko bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy laaj, parce que moom dafa am oto bu spécifique bu mu war a am. Parce que du n'importe quel oto. Toogul pour jënd oto pour tiitaru wala pour dem ak ñëw, mais nu mu mel ak nu muy nu pousse-pousse am mel, dafa am benn xeetu oto bu particulier boo xam ne boobu ba léegi mi ngi ci yëngatu, waajur ma ngi ci yëngatu, nit ñaa ngi ko ciy jéem a jàppale. Donc c'est vrai que bi ñuy def la fête des enfants au palais, moom ak Mohamed Seydi nañ ko seeti moom tamit.
Incha allah.
Dem nañu ba ñu boole leen ak président de la république, mu gis leen. Li nga xam ne mooy lu ëpp importance mooy message bi ñuy waxaat: il faut pas que nit ñi di def ay dépenses inutiles. Yónni mi ngi def li mën, mi ngi exposé ay tableau. Aujourd'hui, que ce soit la présidence de la République, ministère bi yor femme ak solidarité nationale, ministère bi joxe bourse de solidarité, ñoom ñëpp war nañ mën a ànd ak ñi yor concession yi, yor oto yi te koy maye ci guddi yi. Ñi ñuy tuddee guddi yi, ñiy maye oto yi ak ñu mel ne man, nañu ànd ñun ñëpp Ñu ubbi un compte bancaire, ñu loger fa xaalis bi. Bu matee baax na, bu matul ñu ko mën a mottali, mottali ko. Donc man appel bi ñëpp la. Première dame, je n'ai aucun doute ci moom.
D'accord.
Aucun doute. Donc li ñu mën a def, la CAP aussi, muy cellule bi nga xam ne moo yor xale yi, moo ko invité woon présidence, parce que dañ jàppoon ne xale yi dàq yi gën ci réew mi du xale yi mën a jàng rek. El Hadj Abdou Aziz, xale yu mel ne moom, def naa ne Binta dina demaat ci Seydi après. Parce que kooku tamit tànk yi rek lay utiliser, te tey affiche yu bëri moom moo leen defar Sénégal. Donc ci loolu laay daanelee. Appel bi mooy lan? Nanu télé def na li mu war a def, TFM def na li mu war a def, génnee na ko. Léegi nag kenn ñemeetul ne xaw ma woon. Donc nañu góorgóorlu daal ba balaa àjjuma jee jeex tey jii, ñu mën a dem semaine prochaine filmer ko muy dugg ci otoom dem di jàngi ko ñëw.
Ñu invité ko fii ci Yeewu Leen, waxtaan ak moom, parce que Adja Binta buñ ko mayee oto bi dañ koy invité fii ci Yeewu Leen, mu ñëw toog remettre ko fii.
Mais plateau spécial lay doon de.
Waaw,
parce que macha Allah, macha Allah, macha Allah, Yàlla daf ko may xam-xam.
Macha Allah.
May ko tey, may ko dal.
Jërëjëf professeur Binta, fooy tëjee ci wàll woowu, ndax message yi nu bëgg a yónni rek bi ñu yónni askan wi ak xale yi.
Fu may tëjee mooy di professeur wax yónni togg rek ne may leen ma oto pour puukare. Dafa fekk muy daan dooleem. Bi ma demee nee na ma am naa tuuti mais matul njëgu oto. Benn tubaab dafa ñëw fi di def reportage ci taalibe yi. Après bi muy waaj a jeexal ci la découvrir yónni boobu, fekk na li mu yoroon jeex, mu jël livre yi def ca, def ko page am, page bi mu def ci photo yónni, jël livre yëpp may ko ko, ne ko dama la ko may pour nga jaay ko, boo ko jaayee loo ci am nga mën a mottali jënd sa oto. Yónni mi ngi koy jaay 3000 francs. Tableau yi nga xam ne da koy exposé, bu exposition amee da koy jaay ay 150 000, ay 200, mais actuellement da koy bazarder à 30 000. Lépp pour profiter rek pour mën a am oto, mën a yeggali jàngam, mu bañ a yem fii. Na Sénégal yëpp jàpp ni ngeen ko waxee, ndax yónni dafa soxla ku ko jàppale. Tàllalu loxo, jàng rek la bëgg, bëggul leneen, tekki, nekk interprète, loolu la soxla. Mi ngi nekk British, mooy meilleur élève British, wane nañ ko fépp, mi ngi ci internet, Facebook, boo cliquer yónni Rasoul di nga ko jot, te di nga gis lu muy liggéey ci Sénégal. Sénégal dafa soxla ñu mel ni ñii, kon boog nañ ko jàppale te Yàlla rek tax.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu Sénégal émergent, président de la République nee na ñëpp ci bokk. Sénégalais boo mën a nekk, foo mën a nekk, war nga caa mën a yëngu ci waar wa ngay bay pour bu ëllëgee bu waar wa sottee mu mën a jëmale réew mi kanam. Yónni indi ñetti tegtal yu mu indi bala may jox oustaz Pape Hann mu tëjul nu sunu si li nga xam mooy Yeewu Leen. Élève mooy wane ni am paas ñu la ko jox ngay jàngi, jox la saak, jox la kaye, ngay dugg ci car di dem, am carte de transport, war ngaa mën a xool ci kii nga xam ne amul loolu tey jàng.
Sëriñ Galas Kaltoum mu sëriñ Baara mu sëriñ Fàllu mu Seyxul Xadiim moo ma envoyé message léegi, nee na ma incha Allah dina ci def dara ci yónni Rasul.
Incha Allah. Kon mi ngi noonu, ma dooraat ci élèves yi. Kon njàng doon yi rek damaa war a toog di jàng, kii amul loxo, amul tànk, Yàlla xañ ko ko ci mu jële ko ci ba mu judd ni ñëpp la mënoon indi foofu. Kon jàngat bu rëy ngi noonu ci jàng pour jëmale sa réew kanam. Ñaareel bi ci des mooy ñi nga xam ni ñoo toog ami loxo, ami tànk, am bët, ami nopp, di dégg, di dox ak ñaari tànk, di waaxu, bu ker gi seddee ñu mën a toog ci ker noppalu, mën a may seen bopp ndox te ku leen doon yóbbu wuti leen liggéey te jàng li nga xam ne mooy réew moom la réew mi laaj. Toog di ñaan, kër goo dugg, bureau boo dem, bu ëllëgee ñu jox la 1000, nga toog ba 2 semaines nga jaar fu ñu jox la 1000, ndax ñag gaa yi koy xeeb du yoon. Na ngeen jàng, na ngeen dem liggéey yi. Nit ñi nañu liggéey yi. Yónni mii tegte la ne ni nit ku nekk war naa mën a daan doole kemtalaayu na mu toll ak na mu man. Beneen bi ci des mooy li nga xam ni mooy ñi nga xam dañu am laago te bàyyiwuñu seen bopp. Ñun jël benn exemple léegi rek la ma ko professeur inspiré, mooy way silmaxa yi nga xam ni dañuy defar ay serpillière ci bale di ko teg seen usine te mun la jar, ñu ne di leen concurrencer, di ko importer, di ko indi, gouvernement bi ak ministère de la femme di ko jënd. Ñooñu nañ ko jënd, dimbale leen, di leen ci sàmmale. Fi may jeexale mooy soirée de gala yu ñuy def di fa yóbbu ay tableau. Tableau yi ñeneen ñi ñuy jël nañ jël tableau yoon ni mi di ko fa yóbbu. Tableau bu ñuy jëndee 1 million 400, 1 million 500, di ko maye ay 6 millions di ko maye, nañ jël tableau yónni bii te yónni yóbbu yónni ca soirée ba. Ñu xam ni ku ko jënd moom ngay dimbali. Kon mbokk yi, ndimbali ngi noonu, pexe ngi noonu, waaye xam-xam a ngi noonu. Mbokku téléspectateurs yi, télévision Futurs Médias ci Yeewu Leen, bis bu nekk ñu indil leen mandargay daan sa doole, am jom te nangoo liggéey, rawale sa pas-pas, rawale sa ngor. Oustaz Pape Hann, koo nu indil tey?
Jërëjëf Moulay Abdoul Aziz, jërëjëf Oustaz Assane, professeur, jërëjëf Guèye, jërëjëf Adja Binta. Réew maa ngi lislaam a ngoog, Yàlla moo ni na ngeen dimbalante ci mbaax. Wa taawunu alal birri wa taqwa. Na ngeen dimbalante ci mbaax mi ak ragal yàlla. Na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla. Def tadaamun. Tadaamun mooy tampoo. Di yëkkateendoo, di tëralandoo. Ñu ni at tadaamun lawnun min at-taawuni. Tampon googu melo la ci dimbalante. Te Seydina Muhammad mi gën lu yàlla bit Noonu la ko defee ba keroog bi mu déparé dem Madinatul Munawwara, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu àggee Médine boobu lislaam amagul doole. Waaye ci dimbalante Moulay Abdul Aziz, ci dimbalante ak comprendre gi Seydina Muhammad comprendre àdduna ak mbaaxu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tadaamun bi mu def moom Seydina Muhammad, dimbalante gi nga xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam def na ko ak muhajirin yi ñëw Madinatul Munawwara, amuñu fa dara, mënuñu fa dara. Waaye keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woo ñi jóge woon Makkatal Mukarram, woo ñi dëkke ca Madinatul Munawwara, def ak ñoom benn mbokkoo. Moo tax sa maam Seex Seydil Hadji Malick ne waa xaazawil hijri wal ansaar sayyidina min baadiha ashhurin. Bi fa Moustapha demee ba am 5 mois, dafa teey moom rasulullah. Bi mu amee 5 mois, xool dundinu muhajirin di bàyyi ko Makkatal Mukarram, xool dund ña dëkkee woon ca Madinatul Munawwara, ñoom dëkk bañ dëkk foo dëkk di nga fa mën a def dara, waaye ñii amuñu dara. Yonent bi woo ñee di 45 personnes, ñii di 45, kon l'islam dëgërugul. Waaye mii yonent bi daf leen mbokkale. Mu ne Oustaz Assane ndax professeur Massamba, professeur Massamba kat Médine gi la dëkk. Oustaz Assane yaa ngi jógee Màkk, amagoo doole, mbokkale naa leen, seexale naa leen. Professeur, xam nga li xew, dimbali ko.
Loolu mooy ndey dikk yi ñu fi doon wax rek.
Ndey dikk yi ñu fi doon wax.
Jumelage.
Jumelage yi ñu fi doon.
Waaw.
Noona Abdurahman ibn Awf dafa wax Saad ibn Abi Waqaas, daf ko Saad daf ko wax ni Abdou Saad wala Saad wax ko ni ko Abdurahman daf koy wax ni ko nañu dem, damay bàyyi ba samay soxna nga toog ma toog ma wax leen nañu defaru mel ni kuy jëm xew, ñoom ñu ñëw ñett lañu, yow nga tànn ci ko la neex.
Jox ko.
Ma wàcc ko iddaam mat nga takk ko.
Jabar ja.
Jabar ja. Waxuma sax ki ma ci gën a nopp, déedéet, wala may xool ki ma ci nobul ma fase ko nga takk ko, déedéet. Daf ne ko dama leen di woo ñoom ñett, nga tànn ko la neex ma wàcc ko nga jël ko. Mu ne ko loolu nag du ma ko def. Xam nga lu xewa di ma may jàngal ma nu ñuy nappee ci dëkk bi, nga ne nekk commerçant, yàlla wërsëgal la, financé ma, ma dem jaay delloo la sa xaalis. Noonu la yàlla mujjee ko dimbali ba yàlla wërsëgal ko mu am xaalis. Kon yónni mi dinañ ko dimbali insha allahu taala. Tey moom yónni dina am oto, man loolu leer na ma.
Yónni moom nañ ci waa, mais Ousmane, Oustaz Fapal, diine naka jekk ci fulla la mas di dox.
L'islam bi ñu ne ci fulla la mësi dox. Al islaamu diinun jaamiun bayna tarafay dunia wal axiratu wal qaidatu fi dalika qawlihi taala wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tansa nasibaka min dunia. Yàlla ne Sayyidina Muhammad waxal gaa ñuy rikk waay ak lu mën a xew, lu ñu mën a def mooy cër bi ñu am ci àdduna bu ñu ko fàtte. Te na nga rafetal yow nit jëme ci sa bopp, comme ñun yàlla ni ñu rafetalee jëme ci yow. Ni ñu rafetalee jëme ci yow mooy jox la xel. Xam nga yu ni mi tey jël ku seex dara di ko dessiner, loolu jëfandikoo na xelam. Ndax al aqlu huwa markazu tamyiz.
Dëgg la.
Xel mooy magasin ràññetle. Te yàlla bi muy waxal, yàlla borom xel lay waxal, mais ku ëpp ki ëpp xel ñëpp, gën a baax ñëpp, gën a dal ñëpp, gën a doon gor ñëpp, gën a yiw ñëpp, moom Sayyidina Muhammad. Dara daawul fanaan ci moom, lu mu yor joxe ko moom rasulullah. Kooka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko arab yi bi waxoon bi mu ñëwee di ko ñaan. Yonent bi dem ca xur wa jël la fa nekkoon lépp ci ay juru kër, giléem yeeg xar yaak nag yaak yépp may ko. Waa ji ne ko yow la yàlla yónni, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Waa ji wommat ay juru këram dem ci dëkkam, waa dëkk mu ne ko da ngay sàmm léegi. Mu ni lii maa ko moom, foo ko jëlee? Mu ni leen ki ma ko may day bu lay may du xalaat ñàkk. Rasulullah. Loola waral tey Alaaji Jibi Sàmb bàyyi ko ba Mbuur, di doomu Alxaaji Seex Sàmb.
Ma xam.
Sa wóllëre woon.
Waaw, sama wóllëre.
Alaaji Seex Sàmb bu Mbuur.
Macha kii ñoo bokk.
Yal na yàlla yokk leeram.
Amiin amiin.
Yal na ko yàlla yokku yërëm. Góor googu dundoon, jëloon dundam yépp jox rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Alaaji Seex Sàmb ca Mbuur, bàyyi Alaaji Bakari Sàmb ak Seex sama xarit, jël dundam, jël léppam jox rasulullah. Bi muy génn àdduna, jël léppam it jox kër Seex Seydil Hadji Malick. Ndax fa la demoon gisante ak Serigne Abdul Aziz. Bi muy ñëw ci yoon bi la yàlla dogal la mu dogal ca moom. Ñaanal ko, yal na ko yàlla yokku leeram, yàlla yokku kaweel aljanaam. Doom nag boo ko jëlee da nga koy jox yàlla, professeur. Sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom.
10 at la ko sama papa di indi kokki at mu ne 10 at mook Alaaji Ablaye Ñang.
Ñuy tagg yonent.
Gàmm ga murit ak tiijaan la woon.
Bu Alaaji Ablaye Ñang dëpp jàngee ba 3 heures du matin, suñu bàyyi Cheikh Samb tëj. At ma ca topp mu ubbi ba 3 heures du matin, dugg ci xasida yi Serigne Touba, duggalee ko Alaaji Ablaye Ñang mu tëj 10 at. Moo tax ma ne la ñoo bokk bàyyi maag yow.
Macha Allah, loola waral nag tey ma indi doomam. Moom danaan tagg yonent bi, doomam ji di tagg Seydina Muhammad, muy xajji bi. Xajji bi nag, comme ni may defee gars yi rek, dama naan leen saxaar bu jubee gaar day korne, amul nuyoo, amul dara, fa ngay déparé rek mooy ci rasulullahi.
من بعد ما قد خلا واو يقال لها أنت عملت بدرا جيدا.
مولانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Maami Sëriñ Maodo Sy nee na iza wadati sami Muhammadan amraktumi ayakitmani
Malik nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama
rabbina daiman. Am na ñi bëgg Sëñ Babacar iza wadati sami Muhammadan amraktumi ayakitmani
Malik nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina
daiman. Am na ñi bëgg Dabax Maali wa kullu ma li Quraysh dabaqat Nataqat hamlun bi xayri Ibadi.
Xat na taxat. Tey Rasulullah. Dégg
Alaaji Malik nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama
Aha.
Rabbina daiman. Maami Sëriñ Mbay Abdu neena walin nisaa jina rahmanu xam Zukuri zalikal am ikram.
Xam la zukuri.
Ala nabi wa alayhi
Ku soppu Seyduna Muhammad sa loxo ca kaw rabbina
daiman.
Maami Sëriñ Maodo ci neena jaraani jaaun kabir
Fi kafalati.
Waaw, léegi nag
wa bil halimati xaasal
Yaa sa loxo ca kaw jara nisaa'un kabir.
Ana ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad wa bil halimati.
Giléem ne Gaynde ne maa koy nampal, kenn du ko laal.
Ku sopp da baax ca loxo ca kaw
Rabu àll yi ku ne ne maa koy nampal.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar Ana ñi bëgg Sëñ Babacar Ana waa kër da baax Maalik wa bi halimati xaasal qarn.
Wa bil halimati xas. Yàlla nag jégleel ko Saadiya ne ko yaa koy nampal. Tey Seex Seydil Hadji Malick.
Gëru gër yaa ngi Muhammadu Rasulullah wa bi halimati.
Rek a war a Alaaji bi.
Ku def ni yàlla nga jiyaare Mamadu Lamin Halima Abdoulaye baayu nabi Aminata yaayu nabi mooy maam yon wa bi halimati xaasal qarn.
Dégg Saaxibil xawdil waaji. Saaxibil maqaam Seydu Saqal.
Gëru gër yaa ngi Muhammadu Rasulullah wa bi halimati.
Aha. Ma ñëw.
Yaa Rasulallah, kenn du Seyduna Muhammad.
Wa kullu ma li Qurayshin dabba. Loolu Alaaji Jibi Sam ubbee. Xat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi.
Wa kullu ma li Qurayshin dabbaqat nataqat Seyduna Muhammad.
Waaye boobu ñëwagul, ndax yàgg naa defi kéemaan moom rasulullahi. La njëkk muy ñëw Seydina Muhammad nekk ci biir wuy juram, Amina mbiimur ko, ndax Amina gën ci jigéenu àdduna boobu bu jigéenu àdduna.
Sallallahu
Te it nag ca min Makkatal Mukarram amul lu ñuy tuumaale yaayu rasulullahi. Sa maam ni keroog bi ñu ko mbiimuree, lépp lu dëkkoon Xuraysin tey dukkat, keroog wax na. Gaynde dàq na bëy ba jàpp ko, fóon ko, wan ko ginnaaw. Bëy ne ko gaynde lu xew, da nga suur.
Wa qad talaaqat wuusul xaafiqayni kama maamu Sëriñ Abdu neena.
Bëy ne ko gaynde lu xew.
Tawaakirul baari qad laaqat min annaami.
Bëy ne ko gaynde lu xew, da ngaa suur. Gaynde ko bëy doxal. At mi du atum tooñ. Bëy doxal. Yëgoo ni ki tax yàlla bind lépp sosu na te mooy Muhammadu Rasulullahi. Xar yi dëkkee Géejawaay dañ ñëw rond-point Castor, nga mën a dégg. Xar yi jëkk Pikine ñëw rond-point Castor, yi dëkk Géejawaay ñëw rond-point Castor, yi dëkk Thiès daw ba rond-point Castor, ñoom ñëpp ñu ngay fóonante.
Aywa, baal ma àq, baal naa la, baal ma àq, baal naa la. Waaw, lu xew? Sa nga àdduna ak alaxira sosu na. Wa kullu ma li qurayshin dabba xat nataxat bi xamli xayri ibadala kullihimi. Ñu laaj sa maam ne ko ndax foofu rek la yem? Mu ne feneen am na leneen lu fa xew, ndax baykat yi kontaan nañu. Faxdaratil ardu.
Faxdaratil ardu wal ashjaaru
Billaahi.
Fasumiyal
Yamu ca de. Benn rek, benn.
Ala nabi wa
Aha.
Ajmaina salaama rabbina.
Daiman Maam Sëriñ Abdu neena faxdaratil ard Ashjaaru idata fasumiyal ama amal fati wa rafa.
wal ashjaaru. Faxdaratil ardu wal ashjaaru qad xamalat fa summiya al aamu aamal fatxi war rafami. Sa maam ni suuf si verte na keroog, baykat yi kontaan. Wal ashjaaru qad xamalat, garab yi meññi bay ruus. Ñu ne waaw si, mu ni fa summiya al aamu, at ma nag ñu tuddee ko amal fatxi wa rafami, tuddee ko atum ubbeeku ak atum yëkkatiku. Ku defoon demande génn na, ku bëggoon liggéey am nga ko, ku bëggoon xaalis am nga, ku bëggoon jëkkër am nga, ku bëggoon soxna am nga, ku bëggoon loo bëggoon am nga ko. Keroog ba Seydina Muhammad sosoo ñëwagul de. Ñu ni waaw Maodo, ndax at ma am na jigéen judd? Mu ni non, góor doo nga judd. Pour lan? Ngir màggal rasulullahi wala nisaa.
Wali nisaa adina rahmanu ala dukur zalikal am ikraman.
Billahi.
Rabbina daiman bayu dabax maali neena wali nisaa jina rahmanu.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan wa kafa doy na sëkk.
zalikal
Billahi magum magum jëm toll yàlla shahidan mooy seede. Ku ñoo seede Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffari ruhamaa baynahum taraahum wa li nisaa adina rahmaanu. Wa adina digal na an nisaa jigéen ñi dëkkoon Makka. Wa adina digal na an nisaa jigéen ñi dëkkoon Makka. Lu mu leen digal? Mu ne xam la zukuur yi ngir ñu mbee muur góor. Su ma nee ëmb, wax bi xam nga rafetul, mais su ma nee mbee muur, mag ñi xam nañu, mais xale yi xamuñu mooy ëmb. Mag ñi dañu yaru, dañu am teggin. Ku toll ni rasulullah dañ bu ñu la jàngal, bu ñu àggee ci ba ñu ko ëmbee, dañ naan ba ñu ko mbee muuree. Wa adina digal na arrahmaanu yàlla li nisaa jigéen ñi dëkkoon Makka xam la zukuur yi ngir ñu mbee muur góor. Mu ni daalika loolu nag aamu ikraam li muxtarami, ngir xormaal ak a màggal ak a teral Muhammadu rasulullahi. Waaye foofu professeur werante daa am. Dafa am ñu wax ni 6 mois la ñu mbéemur rasulullah, am ñu ni 7 mois la ñu mbéemur Seydina Muhammad, am ñu ni non 9 mois la, am ñu ni non 10 mois la. Sama am ni bi ñu ko mbéemuuree weer wu ne dafa am yonent bu ñëw ndokkeel Amina. Sama premier mois Adama ñëw, ami man a sama aada maa tax man ci man la nit ñëpp soqi ko. Ami mu ne ko naam, mu ne ko kii tax yàlla bind lépp moom nga mbiimur ci sa biir bii. Premier mois, deuxième mois yonent yàlla Siise ñëw, troisième mois Idrissa ñëw, buy baa gën a gaaw. Wa jaa Adamu tabsiran wasiisu laha Idris nooxun wa hóodun wal xalal simmi suma sabiqu kalimullahi kilmatuhu sama mi min awwali shahri. Billahi aha wa ana waa kër rasulullahi def leen ni, def leen ni.
Ya ilahi ku bëgg yonent defal
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad tey sang ba ca Madina.
Kenn du moom, kenn du moom.
Ma jabiu kali mullaay gil
Kañ la ñëw?
Min awwali shari fi tartibi la
Ba ca Madina wasalli ya ilahi wajziya.
Sang ba ca Madina ana Muhammadana muxtaar fil qidam.
Jibi. Weer wu ne am yonent bu ñëw ziyaare yaay rasulullah ba muy 9 mois. Kon 9 mois bu ñu la laajee yu mat sëkk la ñu mbiimu rasulullah. Sama am ni jabal huda suma bë wan wal bëx adaban xamlun bi xayril waral muxtaari zil xadami. 9 mois la ñu mbiimu rasulullah. La njëkk muy ñëw ñëpp bi àdduna bi naat, àdduna bi leer. Waaye bi mu ñëwee nag dëgg feeñ ci wax.
Dëgg feeñ ci maanaa. Kaaba gay jaayu ñetti fan di def nii, nga mel ni sa kër da nga jékki-jékki muy def nii di yëngu, doo jaaxle. Màkka yépp gis kaaba gi naan nii di def nii, ñu ne waa pour lan? Mu ne day màggal rasulullah yi. Pale buur ya daanu, Kisra di ñëw yilif àdduna bi, Seydina Muhammad ñëw, seen pale ba daanu, saawata di jaamu ndox durant 1000 ans, seen ndox ma fay, Faris di jaamu tàkk-tàkk, safara sa fay. Ñu ne am na lu xew, ñu samp trois drapeaux, benn penku, benn soow, benn ci digg kaaba ga, ngir màggal Muhammad rasulullah yi. Raat
مالت مميلا مع الأركان أو سجدت تعظيم مستوجب التعظيم محترم.
taazima. Taazimi. Waaw.
سرير كل مليك صار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة الحرم.
Saa. Léegi nag lu xew? Jërëjëf. Baarakallaahu jibi. Gis nga professeur, temps bi dafa gàtt te sama yaram bu tàngee, heure bi dafay weesu te maa ngi bëgg a tàng nag. Maa ngi ndokkeel soppi Seydina Muhammad yëpp. Alaaji Jibi Sam mi nag, Jibi maa ngi lay nuyu.
Da kay maa lay jaar baax a baax.
Am mbégte lool ci sa teewaay.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa Mbour.
Waa Mbuur ña nga fa.
Yaakaar naa sama bisu baay Alaaji Seex Samb.
Waaw, incha allah.
Le 21 incha allah.
Incha allah ñu ngi koy waajal. Tabaarakallaahu, jëlee ndigal ci sunu xalifa bu tedd ba di maam Abdou Aziz Dabakh Malick. Ren ku ne xam na ni mooy 34 at. Tabaarakallaahu, Sëriñ Mansour borom daara ji bu mu ñëwee feddali loolu, waaye Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum seexam bu baax ba bu mu ñëwee tabaarakallaahu feddali ko, jaare ko bi lisaani xadrati mi kan Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Ñaan yàlla yal na fi yàgg te wér. Jël ndigal li yeesal ko, jox ko waa Mbuur ngir ñu doxal ko. Ñu koy doxal nag ànd ko sunu kilifa, sunu mag docteur Bakary Samb ak seen coordinateur, seen xarit, xaritu Pape Hann, waaye xaritu Abdou Aziz Mbaye.
Cheikh Tidiane.
Kan ci Ahmed Tidiane Samb di ku baax boobu ba léegi muy coordonné lépp, waaye lépp nag mu def ko ci ndigalu magam. Tabaarakallaa, foofu rek la ñuy profité nuyu Thierno Ahmed Baro ak ki nga xam te ni mooy Thierno Mansour Barro, di ay kilifa dina ca Mbuur, am ay taalibe ñoo xam ne di leen yaakaar, di jariñ ay doomu aadama, di leen xettali, di leen jaar la ci yoonu yàlla ak yoonu Sayyidina Muhammad. Ak ki nga xamante ne nag tabaarakallaa ku ko tudd rek tudd nga xaritu fin bi muy Thierno Souleymane Gassama.
Jërëjëf.
Pape Hann, tabaarakallaa.
Jërëjëf, jërëjëf Samb. Kon bala 21.
Le 21.
Ku la bëgg a jot pour nga taggal ko yonent bi, nu muy def?
Ku ma bëgg a jot moom, xam naa ni da ngay ñëw ci Pape Hann rek wala ci Tidiane Samb, moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Wala 77 691 53 39.
600.
691 53 39.
Bu la woowee nga taggal ko yonent bi.
Bu ma woowee rek ma taggal ko.
Yal na yàlla barkeel la.
Su ma woowee xam nga lu ma ko wax. Hamdan li rabbi laji qad xastana karaman.
Ndeysaan.
May wax ci yaaram ak ajam jukkoy Seyduna Muhammad. Ru yaa ngi naane, xol yaa ngi roote ci leeru Seyduna Muhammad. Nabi du mer, du xaste, du lor mindeef Seyduna Muhammad. Ku tooñ mu balla, ku ko ñaan mu may la, du tiit du tiital, ku fañ mu fat ko moom Seyduna Muhammad. Ca trondoo da baax Malik borom bu jaaw bu rafet ba. Ñu jooy tono peegunu ca trondoo nee na Seyduna Muhammad.
40 ans 6 mois.
yaa Azuli fasrif inaanaka anni watlubil xayra innani fi fanaayin inna hubba nabi xaalata laxmi wa izaami wa damma duuna riyaayi Qad saqaani kasal mahabbata rabbi min fuyudaati xaatimil awliyaay.
wa izaami wa damma Jërëjëf. Waxtu wi jot.
Bët masu koo gis, nopp masu koo dégg, xel mësta xalaat ku mel ni
Xamru sow sa tur looy wax. Xaaral ma firi la bayit bi. Xaaral ma firi la bayit bi. Xamru sow.
Waaw.
La mu njëkkee sa turandoo dani Cheikhul Hadji Abdou mi yoroon xilaafa Seex 40 ans 6 mois 15 fan zéro faute.
Amul benn faute.
Xaw ma na dégg nga maam déedéet. 40 ans 6 mois 15 fan zéro faute. 57 97 Cheikhul Hadji Abdou 20 Alhaji Mouhamed Sëñ Babacar dafa dem 25 mars 57, ñu teg ñetti fan Alhaji Mansour dem 28 mars. 28 mars ba 87, 14 septembre, 40 ans 6 mois 15 fan zéro faute. Ni mu jeexee ci rasulullah mu ne yow mi may yedd, yaa azuli, yow mi may yedd.
Fasrif inaanaka.
Mu ni fasrif, soppil, soppil ay naa naka sa gox. Xam nga gox mooy sa volant. Am ni ci man ndax inna ni ki man abdu fii fanaa yi aji jeex laa takk ci rasulullah.
Yaa azuli fa maal hindi nasibun.
Mu ne yow mi may yedd.
Yaa ngi
Fii fuaadi daxni wala mayla.
Jërëjëf alaaji bi. Nee na yow mi may yedd, ndaw suñuy wax Hind ak Mayla amuñ cër ci sama xol bii, bàyyi ma.
Daan yi bàyyi ma wala may laa ay du caagin jéng aw wala may laa ay du caagin may laa amuñu cër ci sama xol bi ndax bëgguma kudu rasulullahi. Alaaji bi maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokk la dëgëral, yàlla bu la kenn ëppale ci rasulullahi. Xam naa insha allahu taala di nga ñëwaat ci émission bu mag boobu di siira, nga xam ne dañuy am 1h30 minutes, ñu gën a leeral lii, ndax suñu baal xaj Cheikh Samb mos naa ko invité ci siira. Mais yow di nga ñëw nga nuyul ma sama Tidiane Samb, nuyul ma docteur Bakary, nuyul ma sunu yaay bu baax a baax.
Yàgg ngaa jàppale képp ku tagg yonent bi.
Jërëjëf Samb.
Ni maanaam ni ne yàlla may ngay tagg yonent bi, noonu nga amee xolu boot képp kuy tagg yonent bi, yooyu teg ci yoon, yàgg koo guddee, yàgg koo conseillé, waaye nag yàgg jàppale koo xam ne ñun amuñu ko ëpp, mooy sunu mag di Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Diggante yàlla na ko yàlla saxal ci barke Seydina xanaa nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane wala sa xarit nga xam ne Seydi Hadj Malick nekk si sax mbaaw, tabaarakallaahu, di leeral diine, nuyu soxna Alimatu ak Ndey Roqee Fall da lay bëgg ak Ana Baar, tabaarakallaahu, ami joon ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax.
Moulay kooku moo ñëwoon Alaaji bi Samb, yëg naa ni yow boo daanu dama koy xam, docteur daanu na, Assane daanu na, Adja Binta moom dama yëg cofeel moom ci yonent bi.
Moo tax Pape ma bëgg booy ñëwati ci émission bi indaale siwo ndox mu sedd dinu ko xëpp, ndax ñun ñëpp ngay daaneel, waaye ñu nit dañu wut ceen takk la, ndax boo tàngatee kenn du la mën a Ndax diine ci fula rek la mas a dox.
kenn mu ngi noonu. Ci fulla la ma si dox. Soxna yaa Sofi bu sëriñ Maodo si sama sëriñ taajul udaba wa adibil ulama yi nee na soxna maam yónni rasul mi, waxuma sax mboolem ko bëgg yonent bi, mais nee na na ko soxna Marème Faye Sall jàppale mu gaaw. Te it nag yaa Sofi nee na Cheikh El Hadj Abdou mës na ko yónni ci madame première dame Elisabeth Diouf, ba mu koy yónni woon ca moom, message bu gudd la ma envoyé, loolu la ko doon wax façon ndimbal ku mel ni di dal yónni keroog. Nee na tànk yooyu la Cheikh El Hadj Abdou doon dox, lii bu ko fekkoon moom itam dina ci dox lu bare bari. Soxna yaa Sofi nee mi ngi lay nuyu, mi ngi nuyu oustaz ak docteur ak Adja Binta ak ñëpp rek.
Moom coordinatrice la.
Waaw.
Soxna yaa Sofi coordinatrice ci jox luy dajale ak luy ëmbale askan wi ñu jëm ca kanam ak lépp loo xam day laaj organisation. Parce que moom ku mën a organiser la.
Jërëjëf.
Mbokk yi, defe naa ni saar du jeex, waxtu wax du jeex, saar waay jeex, saar waay sës. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la leen indiloon tey. Ngeen gis ngeen nii seen wayjur moo daan tagg Seydina Mohamed bu gàmmu jotee ci wetu sëñ Mansour Sy borom daara yi. Daan ko tagg ci sëñ Abdou, ñëpp toog, papaam seen papa di yëkkati xasida yi di ko woy ci anam yu rafet a rafet. Tarxam ma nga yéeg ci moom, moom daan na koy ci anam yu am solo.
Taraxaa yoroon yéeg na.
Yoneen yéeg na moo ko Alaaji Mbay Donde, ñoom ñëpp daan nañ koy parce que moom sunu mag la
Moulay mi day
Radiyallahu anhu.
Alaaji Seex Samb. Di ñaan yàlla guddal fanam, wéral ko, sàmm ko. Professeur Bakary ñëw ci gis nga njàng mi ci moo tax dugal sa waa kër li mu wax léegi ci wàllu jàng Cheikh Tidiane Samb, agence de voyage yi bàyyam bàyyi woon yëpp, mu téye mag ñi ànd ak ñoom di leen gunge, ànd ak ñoom ci lu nekk ba tey ji mu am cër boobu. Defe naa ni loolu moo am. Dañuy dem ànd ak Mohamed, defe naa ci wàllu revue de presse bi, waaye bala moo ñëw Adja Binta, ñi ngi doon wax ci yónni Rasoul. Defe naa ni balaa Mohamed te ñëw waxtaan la. Professeur wax na ci léegi, moom xam naa ni moom li muy wax li muy def du ko wax, da koy dox ci suuf, ndax rootum guddi lay root. Moom dañ koy bàyyi ak moom, waaye ñun ñi nga xam ni sunu kaddu lañ yore di ci wax, mi ngi noonu. Defe naa ni woote nit ñi ñu jàppale ko, ñi nga xam ni dañuy may nit ñi billet ci soirée de gala yi, ñi nga xam ni dañuy xool dañuy dàkk yàlla ci nit ñi di leen defal ba nit a ngi nii koo xam ni defal ko du réer, defal ko dina indi sakk, waaye defal ko dina yéegal jëmm ci li nga xam ne namm namam la ci wàllu jàng, namm namam la ak nekk responsable. Defe naa ni am na ku nekk présidence de la république ku jigéen, Aïssatou Cissé, koo xam ni moom tamit conseiller personnel président de la république du Sénégal, moom tamit modèle la ci li nga xam ne boo ko gisee ci bind, ci wax ak ci am taxaw.
Aïssatou
Man ku ko fonk la.
Moom mooy conseiller spécial bi yor lépp lu jëm ci handicap.
Ci handicap ba daje naag moom ñaari yoon, liggéey ak moom ci wàllu communication jëm ci wàllu handicap yi. Maa koy nuyu di ko sant bu baax. Cissé la sant, bëgg lekk, waaye moom it tey jii dinaa ci jàpp.
Léegi nag moom Aziz, képp koo xamante ne rek jóg nga pour jàppale Yónni Rasul, yaakaar naa ne ku mu ci woo si ñun rek, incha allah Yónni dina ko jot, te lépp loo xam ne jox nañ ko ko rek dinañ ko léppay leer, ndax fii lañ koy indi incha allah Jébbal ko ko.
Incha allah.
Abdou Aziz, ma bëggoon tamit jàllale benn message, ndax dañoo defoon centre de transfusion sanguine, dañ faa defoon reportage, ñu jàpp ne nag amul deret. Moo tax ñun jigéeni groupe Futurs Médias dañu bëgg a defal manifestation bu mag de don de sang ci buntu RFM lay doon le 21. Ñu di ci woo ñëpp, képp koo xamante ne dégg nga appel bi rek na nga ñëw may deret pour sauver des vies, ndax réew mi amatul deret te sénégalais yi rek ñoo mën a dimbale.
Binta, xam naa ne temps bi gàtt na, mais loolu tamit dama am problème parce que dafa am benn association xale yi bu nekk Golf Sud, Golf Nord. Ñi ngi déposé benn lettre foofu depuis quelque temps.
Pour wax leen dañu bëgg ñoom ñu ñëw ñu may leen deret. Boobu ba léegi jotuñu réponse. Tous les jours ñëw sama kër.
Kon jàllale nga, kon jàllale nga, jàllale nga, ñi ngi ñuy seetaan dinañ ko dégg.
Suñu appel le 21.
Binta Lank jigéenu groupe Futurs Médias ñooy amal le 21. Maye deret ci buntu RFM foofu ci corniche ba.
Bu 8 heures jotee ci suba.
Ci suba lañ koy def.
Ñëpp ñëw ñu
Ñëpp ñëw.
Nañ ñëw fekk leen fa.
Ñu ñëw ñëpp dem fekk leen fa Parce que may deret am na solo ndax
deret rek la nga ñëw.
Jigéen ñi rek may
léeg-léeg nga maye ko Fekk ci yow la ñëwaat, fekk ci yow la ñëwaat, wala sa doom wala sa mag.
Jigéen ak góor.
Ñi ngi nekk ak ki nga xam ni mooy Mouhamadou Mamed Ndiaye ci li nga xam mooy revue de presse bi, waaye bis bu ne am na ku ko daan bëmax. Defe naa dama koy bàyyi mu bëmax ko.
Mohamed, wala da nga daan nuyoo di dañu nuyu.
Waaw oustaz, maa ngi lay nuyu, bàyyi booy nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay
C'est que lii tax ma bëgg nga nuyu ma.
Ah.
Ni ma lay nuyoo moo tax.
Waaw.
Dama ndax dama naan la yaa Muhammad.
Ah, loolu day.
Ndax man su ma koy tudd rek damay am lu ma yëg sama xol.
Ah.
Sa turandoo Rasulullah.
Ah, waroon ngaa fekk ma jot quinzaine.
Maa ngi lay ziar.
Professeur, nuyu naa la. Waaye yaa ngi jàmm oustaz? Yaa ngi ci jàmm? Binta nag na wax ji leer, nee na jigéen ñi Futurs Médias yi ñooy maye deret.
Ak góor ñi ñëpp lañ ci boole. Ñoo ko organisé waaye ñëpp la Mohamed.
Yow da ngay maye deret, Binta?
Incha Allah.
Yow mii kan baax na.
Pape.
Am na oustaz ku jël deretam jël nga deretu ku bëgge. Ku Binta may deret fa ngay jaaree bëgge. Oustaz ba ma wax ma ñu dem.
Jërë ngeen jëf.
Door ak Observateur ay ca Adja, ñu xool Observateur ci xëtam mu njëkk ak li mu xëyee, mu di lu aju ci loi de finances rectificative 2015. Loolee la yéenekaay bi xëy. Observateur, yéen a ko gis ne am na loo xamante ne ji li ñu ci yéenekaay bi wax moo di projet de loi la bu jëm Assemblée nationale alxames bi di ñëw. Waaye Observateur am na lum ci xam ba xëy ñu ko beccil. Bokk na ci ay économie yoo xamante ne ji réewum Sénégal def na ko ginnaaw bi barigo pétrole bi ak njëgam wàccee. Loolee tax na Sénégal mën a économiser lu toll ci 39 milliards. Leneen loolu it Observateur wax nañu ko mooy daal lu toll ci 15 milliards danañu ko teg ngir université yi. Danañu teg it 8 milliards yoo xam ne dañu koy tegal waa kaw ga ngir bu ñu yeggee ci jamonoy noor, li ñu naan vivre de soudure, maanaam ñu mën leen cee jàppale ngir ñu mën cee dund. Observateur loolee la jukki ci li nga xamante ne ji Macky Sall nal na ko ci li mu jàppee gâteau. Walfadjri xëy ñun ci borom Walfadjri mu di Sidy Lamine Niass, mu xëy ci nguuru Macky Sall ak lu mu ko wax loo xamante ne ji sori na lool gâteau. Sidy Lamine Niass du dara lu mu bàyyi wàllu terrorisme, jafe-jafe yam ci Assemblée nationale, mbirum voile intégral di muuru ba ne malaj googee ñuy bañ ci réew mi ak mbirum Sénéra. Sénéra googee, Sidy Lamine Niass li mu gis moo di daal état bi dafa fekk ay anciens journalistes mu jox leen ay moyens ngir ñu xeex ñoo xamante ne ji seeni concurrent la ñu woon yu ñu bokkandooloon métier mi. Lu aju ci Assemblée nationale, Sidy Lamine Niass dañu la fa xew, képp ku validé liste Modou Diagne Fada waruñu laa bàyyi noonu, dañu laa war a topp ci yoon. Voile intégral gi ñuy tere, Sidi ne dañuy xeex wàllu charia. Lu aju it ci imam yi ñuy jàpp ne dañoo jàpp ak waa Boko Haram, mu ne loolee xeex bi ñuy xeex l'islam jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall moom rek la ñuy wéyal. Ñu wéy ci Enquête dina kay fekk fa Yaya Jammeh, moom du dara lu mu bàyyil Abdoulaye Wade, ki nga xam ne mooy Abdou Diouf wala boog Macky Sall. Mu njëkkee ci président Macky Sall, nee na Macky Sall c'est un faux président, moom gëmu ko, du président dara. Leneen lu mu ci teg mooy marionnette la, maanaam xeetu Mickey ak doomu tubaab yooyu nga xam ne waa États-Unis ak waa France daal ñoo koy sàkkal fu muy jaar. Kii di Abdoulaye Wade nag mu ne moom arrogance moo ko yàq. Nee na bi Abdoulaye Wade falo moom Yaya Jammeh dana ko suttu xool rek xam ne mooy ki nar a gën a bon ci réewum Gambie. Nee na bés nee na ko Abdoulaye Wade xamatu lu la të lu ne yaa ngi ci, mais li ma lay ñaan mooy fexeel ba sa nel bi bu ma gis sama yoon. Nee na it Abdoulaye Wade atum 2003 bi Sénégal di football ak Gambie, ba tey Jammeh mooy wax ci Enquête, nee na dafa wolu Alaaji Ousseynou Diouf ca palais ba ne ko Gambie ak Sénégal max bi du yomb, guerre lay doon. Ba max ba jeexee Jammeh ne fit na topp ci, ma woo Abdoulaye Wade téléphone ne ko jarul woon ngay laqatu ci benn footballeur, mënoon ngaa woo chef d'état-major général des armées ne ko nañu guerre ak Gambie, waaye na la leer na guerre booba bu amoon ci sa nel bi lay toog di naan café. Lépp wax Yaya Jammeh la. Enquête nañu ki mu xaw a wax tuuti jàmm daal mooy Abdou Diouf, ndax nee na président yi mës a jaar Sénégal yépp Abdou Diouf moo ko ci jox cër, ndax bañ na ko sax ba sëriñ bi la koy woowee. Xalifa bi muy Xalifa Sall, maire bu Dakar, ci Sud Quotidien yéen kaay bi nañu lu aju ci orientation budgétaire 2016 bu mairie bu ville bu Dakar, Khalifa dellu na ci liggéey bi. Ay pexe ki naal yu mu teg bokk na ci 4 milliards yoo xamante ne ji dañ ciy defaraat Petersen. Moom Khalifa Sall ba tey mi ngi ci Le Quotidien, nii la ko xëy dikkee, mu di Khalifa garde le cap. Bokk na it ci centre commercial Djily Mbaye bi nga xam ne jënd na ko ci 1 milliard ak genn wàll. Aïda Patra dem na kaso, Populaire moo ñu ko xëy xibaar, du ci xët mu njëkk waaye ca wet ga nële mandat dépôt nañu ko moom Aïda Patra ba yóbbu ko fi nga xam ne Moo di camp pénal. Altine bii di ñëw ca la ñu koy àtte. Observateur nañu moo ko xaritam ñu naan ko Syriane Valeria, ñoom Marie Syriane Valeria, altine lañ leen di àtte. Seen complice nag di Ndiaga Sey, ñi ngi koy wër jamono ji. Aïda Patra altine la ñu koy àtte. Loolee mi ngi ci xët mu njëkku Grand Place. Journal bi lañu xarit ba li mu ko waxal, loolee mooy li ko gën a dugal. Nee na Aïda Patra consommateur la woon, maanaam day jël yamba, day tux yamba. Aïda nag nee na ba muy dem ca Wakaam fa ñu ko jàppe, tuxum yamba yóbbu ko foon, daa naana ji woon sàngara. Ñu des ci Grand Place ak li ci suuf, mu di xayma boo xam ne def na ko ci dundinu askan wi, di vie sociale ca banlieue bu Ndakaaru. Abdoul Aziz jàppal lu toll ci at ak 8 weer, 427 divorce am na ca banlieue bu Ndakaaru. 70 borom kër abandonné nañ seen ak njaboot ndax dundu gu metti. 1000 doomi aadama biiral nañ bañ ko.
Ah, safurla ko kenn du ko commenté. Mohamed moom li mu wax kenn du ko commenté. Kon mbokk yi, yeewu leen a ngi noonu, fii rek lay xewe ci télévision Futurs Médias. Kon ñu tàggu Adja Binte, looy tàggoo ak loo yóbbante El Hadj Assane mi ngi nuy seetaan.
El Hadj Assane heure bi mi ngi nelaw na moom, nee na mi ngi xappi. Nee na ma heure bi du ma yeewu, damay xappi, damay nelaw, du ma yeewu. Loolu la ma wax di boo ko wooyee doo ko jot.
Moom barigo bi mu yeen métti na di.
Abazis, président Yaya Jammeh, lu mu wax metti na ma nag. Nga journaliste yi nga xam ne ñoo bind lii tey, ba ko ay journaliste gambien bindoon tey jii, Ci kaso bi la ñuy fanaan.
Si moom. Looloo wóor.
Nañ ba bu ñu bàyyi ñuy jox ay nit yu mel nii ñuy xas suñu ay président. Yaya Jammeh mi tegu moom gënul suñu président yu fi jaar yëpp. Ñi ma wax ëpp na, dafa ëpp.
Merci beaucoup.
Bu ñu nangu di traduire yenn propos yu mel ni yoo xam ne duñu jëmale fenn, nañu respecté suñu ay institution.
Oustaz Pape.
Dëgg li Adja Binta wax dëgg la, ndax ay kilifa la ñoom tey yonent bi moo ni anzilu naas manazilahum, wàcc leen nit ñi seen wàccuwaay. Te kenn ku ci nekk cër ak daraja yàlla moo la koy jox, te kenn ku ci nekk am na fu nit toog bëgg ya boo sañoon yàlla teg la fa. Waaye di leen jox daje léegi rek incha allahu taala, yeewu leen plus bii may ànd ak Adja Biti Madior ak 16h incha allahu taala ci émission bu mag boobu di siira. Ñu war a continuer li ñu wax tey ci Seydina Mohamed.
Jërëjëf Oustaz.
Waaw, di rebondir fi ñuy wax rek, man daal li ma siy wax si li mu wax moom suñu président yi mooy benn ñaata ak sam ñaata bokkul, te fu lëndëk mooy jaay daxaar.
Ah, mooy
Nit ku ne sa kilifa nga am, nit ku ne sa njiit nga am. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu madame la ministre Ngone Ndoye, mu ngi wax lancer appel defkatu yu baax yi ñu jàppale ki nga xamante ni moom moo di yónni ngir li nga xamante ni moom la bëgg muy oto boobu mu mën ko am. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu sëñ Habib Sakho, Mouhamad Lamine Laye, porte parole communauté Layène. El Hadj, suba nag dama am gàmmu Yoof. Waaw, daayiratul kiram incha allah suba. Yéen ñëpp invité naa leen, na ngeen incha allah teewa ko.
Incha allah.
Waaw.
Sëñ Mbaye Sy Mansour incha allah moo ko fas yéenee waxtaane, Idrissa Diop moom moo fa fas yéenee nekk incha allah.
Incha allah, professeur.
Waaw, damay sofu ci moom rek di ziar sëñ Bali Ibrahima Mbacké, ndax dafa am cant moom it suba, te xam nga nit ku ne moom sa nit nga am.
Dëgg la.
Waaw, dafa am cant suba bi sama yaay nelawee, dafa am teraanga bu rafet bu mu fa ñëw def ci teewaayam moom ak njabootam. Di leen gërëm ñoom ñëpp, di wax lu fondamental. Journaliste am nga droit génnee lu la neex, mais am na loo xam ne mënuñu ko wax sa njiitu réew.
Vraiment.
Nga koy réyal ak di ko tiitaroo. Président de la République Gambie bu bëggee wax président Sénégal, am na canal diplomatique bu mën a jaar. Mais dem tàllal ko micro mu wax lu ñaaw ci Sénégal, ñun ñëpp la ko wax. Ku ko tiitaroo mbaa nga kontaan ci sa carte d'identité, mën nga koo lakk wala nga sànni ko.
Maa la ko wax.
Président Macky Sall, président Abdoulaye Wade, président Abdou Diouf, président Senghor, ñun ñoo leen fal. Mosuñoo xëcc élection, reyuñu nit, tëjuñu kenn ci kaso yi, ñi ngi yor seen pays correctement. Le président Yaya Jammeh nag, li mu wax am na droit wax ko, ki ko war a tontu dina ko tontu. Mais gëm naa ne le président Macky Sall peut gêner, mën na gêner ci ni muy doxalee ak ni nga xam ne moom la taxawalee Sénégal. Am na ñoo xam ne dañ bëgg ku topp seen ginnaaw di xëbale pour ñu ragal la, mais Sénégal du bootu ci ginnaaw benn réew, du ragal benn réew. Kenn mënuñu xoqatal, kenn mënuñu tiital. Dañuy continuer di gérer suñ pays ni ñu ko war a gérer, may nit ñi ñu am démocratie di wax li ñu xalaat. Mu gudd mu gàtt nag, man nit mënuma laa naw boo nawut ñi ma jiite.
Jërëjëf Alfie, maa nga tàggoo bala ngay def Binta. Waaw, ma bàyyi bala ngay fàtte.
Dama bëggoon nuyu rek sama suñu seex, man ak Awa Marxam Ba, muy Adama Ba. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Awa Marxam ak jëkkëram ak ñëpp ñu nekk Ndar di ñu seetaan instant bi.
Ok, merci beaucoup. Alfie, nga tàggoo balaa may yow. Xam nga gars yi dinaa jox, waaye man dama laa bëgg dans Foog nga tàggoo.
Dëgg la, tonton Aziz, xanaa di wax ni plat bi pare na rek.
Waaw, na ñëw
Li ma ci metti rek mooy dafay sedd, ndax ceeb dafa gaaw a sedd.
Na ñëw, na ñëw.
Waaw mbokk yi, mi ngi noonu. Balaa Alfi indi plat kii bi, ñuy tàggu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan lu nu jàmm ci bis bi tey bi ak yi nu jàmm yi ko ginnaaw yëpp, Yàlla nangu ko, di nangul ñëpp seen taxawaay. Waaye mbokk yi, may wax rek ni wax nañ ko léegi, ñi fi nekk Sénégal ak Gambie benn dëkk la, benn bopp la, ware su ko xar ñaar. Barki démb bi Gambie amee problème, Sénégal moo fi jóg dem wàllu ji leen. Ñu nekk amoon nañ fi fédération, muy ànd boo xam ni ànd bu rafet la. Histoire u Afrique kenn du ko mën a bind te doo dugg Gambie, dugg Sénégal. Kon professionnalisme mën naa tax nga ni damay joxe information bu juste, waaye mën nga bàyyi xel ni sa kilifa la nu wax. Te sa kilifa ku ko gàkkal, yow la gàkkal. Nit nag boo amee kilifa, fonk ko, ka am kilifa fonk ko, bu la ëpp fulla ba nga fonk sa kilifa. Mbokku téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias, ci seen émission Wareef, ajuma bu jot, ñuy gërëm ki nga xam ni di ñaanal sunu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Mansour, Yàlla may ko fanu gudd ak wér, sàmm ko. Di nuyu Adja Diallo bu madame Diop Sy ci seetaan bi, ci message yi mu envoyé. Di nuyu yaa Sophie Sy Abdou, di nuyu soxna Oumou Abdou Aziz Malick Dabakh, di nuyu ki nga xam ni mooy soxna Aïda Sy, di ñaanal ñëpp jàmm. Mbokku téléspectateurs yi, ajuma incha Allah seen émission Yeewu Leen. Président Macky Sall, ñu ngi lay gërëm di la sant. Sunu président lan am, moom la ñu am. Loolu du ñu tere def, waaye xam na ni du tontu, ndax lu mu metti metti, ka ca kaw du wàcc fekk si ki ci suuf, te ki ci suuf mën la yëg fekk ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.